Bismillahi may bëgg way Seex As Barham baram baay la gaynde lislaam waaja ci wallaay ko koy waaja. Bismillahi may bëgg way Seex As Barham mooy waaja, mooy gaynde diina lislaam ci wallaay ko koy waaja. Lu mu waxir Yàlla def ko, maqamam kun la garde, bur Yàlla moo ko jagleel. Seex As Barham mooy waaja, mu waxir Yàlla def ko, maqamam kun la garde, bur Yàlla moo ko jagleel. Mandul leen ci hin mbiram, bur Yàlla moo ko jagleel. Mandul leen ci mbiram, lu waxit Yàlla def ko. Ma maqam kun la garde, maqamam kun la garde, maqamam kun la garde. Sëriñi tarix yaa yi jotu leen ko, du ngeen ko dab. As Barham li mu wax mu am, lu mu waxoon lépp xam na. Sëriñi tarix yaa yi mu ne As Barham, waaw waaw, lu mu wax Yàlla def ko, lu mu waxoon lépp xam na. Duggal ci média bi wax la mu waxoon lépp xam na. Wi dindit ful ci virgule, bur Yàlla moo ko jagleel. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla, Yàlla yàggal la fii ci barke Cheikh Tidiane. Billahi amoomam Cheikh As Barham laay wa gaa yi ñu ngi koy daabu, gàllankoor yi métti na, waaye muñal, loolu jeex na. Bur Yàlla moo la jagleel. Dañ la xamut yow mi, suñ xamoon duñ la weddi. Sa mbir yi lépp li xam, loo waxit Yàlla def ko. Élection yi weesu, la nga waxoon lépp xam na. Bur Yàlla moo la jagleel, la nga waxit Yàlla def ko. Élection yi passé, la nga waxoon lépp xam na. Bur Yàlla def na loola. Doo naxaate, doo mbuusur, loo waxit Yàlla def ko. Jub jubal gi nga yor yow ci péewu Cheikh Tidiane, li nga waxit Yàlla def ko. Jub jubal gi nga yor yow, la waxit Yàlla def ko. Jaarama As Barham, As Barhama yaay barama, doomi gaynde, gaynde lay doon. Bur Yàlla la jagleel lool, Yàlla bur Yàlla fay la. Élection yi passé wax la nga waxoon Yàlla def na, loolu yi mooy li xam. Jaarama As Barham, Yàlla na bur Yàlla fay la. Ñu lay weddi day la xamul, noppalu leen, waaf leen, As Barhama ngay ñëw.
Ay xàmb lañu gis tey, ay cumbukaay, ay njaq, perkal, xaatim yu fees dell gënn. Gis nañ fi layu, gis nañ fi tamit kook, gis nañ fi cosaanu pël, cosaanu séeréer, aada ak cosaan, waaye gàllaaj xarfa xuufa gu doy waar ak Cheikh As Barham, borom lijaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Nee naa ko foo xàll yoon la, bu waxee tey balaa waxaat faw ñu gis la mu waxoon mu doog a génn. Génne ko yombul, gis ko yombul, déedéet. Heure bu génnee rek askan wee ko laajandoo. Li tax nag sortie bi tey mooy dafa am lu mu waxoon, ñu bàyyi woon ko xel, waaye daf xawoon a négligé ba mu am dal ci kaw opposition bu bees bi. Arrestation Bah Diakhaté bi, arrestation Imam Ndaw bi, Cheikh As Barham ne nañu teey ndax su ma génnul ñeneen dañ ci topp te bëgguma loolu. Am na ñu jàpp ni Ousmane Sonko day fayantoo te demeewul noonu. Am na ñu jàpp ni Lac de Guiers arrestation bi am na lu ci lax, am na ci lu ci laxasu. Te ba ma koy wax, waxoon naa leen cause yi, waaye waxoon naa leen at wala sax ay weer wala ay fan yi nga xamante ni Lac de Guiers nar na koo def kaso. Cheikh As Barham ne ñu ku may seetaan dara ci réew mi du la bett, ndax dama am fu may jaar ak ñoom, dama xam li may def, dama xam li may wax. Lu mu wax faaw ñu teg ci suñu bët. Jiiñ nañ ko borom jinne yi, jiiñ nañ ko borom fétiche bi, jiiñ nañ ko borom jamono, jiiñ nañ ko lu ne. Cheikh As ne tekk ne man maay borom lijaaba, man maay borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, man maay borom alamin. Cheikh As Barham révélation yu doy waar la nar a def tey ci zénitu Sidi Diop bi. Gis nañ ni Cheikh As Barham dafa toog ak Sidi Diop, répétition Sidi Diop, ñu dénk ko ay kàddu, am lu mu ko dee. Sidi xëy dem ca Waali, Sidi xëy dem ca Pape Diouf, Sidi xëy dem ci Mbaye Dieye Faye. Man ko Cheikh As, faaw nga wax internet yi lan nga dee Sidi ba mu xëy def loolu. Ñu gisaat le lendemain.
Sidi Diop ak Wally bokk benn programme, toog ñu defandoo ay seede. Wally yëkkati 10 millions jox ko Sidi Diop. Du hasard, ndax mag mi, borom jamono ji, borom yàlla nañu yàlla may yàlla, fu mu jaar yoon la, xàll na yoonu Sidi Diop ca Zénith ba nga xamante ni le 29 juin la. Cheikh Ass Barham dafay jël engagement bi. Tey mbir yu doy waar dina génn ci émission bi. Damay ragal sax mu jël jinne yi yobal leen Zénith, ñu entouré ko balaa Sidee ñëw. Kan bi dina dem Zénith. Lan mooy xew Zénith? Actualité tey bi foofu lañ koy basé woo balaa ñuy waxtaan ci gouvernement bi nga xamante ni tey arrestation yi tàmbale na. Balaa boobu dañ koy bàyyi borom li jaaba, borom yàlla nañu yàlla may yàlla, borom alamin, Cheikh Ass Barham, borom jamono ji, mu nuyu mbokk internet yi koy seetaan. Cheikh bi, nuyu nañ la.
Alhamdulillahi bi nixmatu tatumu salihat, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulullahi. Allahuma inni nasaluka min kulli haamin farajan wa min kulli dihin mahrajan wa min kulli xusrin usran wa min kulli fahisatin sixran wa ala kulli xayrin sabilan bi rahmatika wa awjadani aqan li jabri kasri fa innani wakirlu sirri sirri wa kafaytu siyaabi fi tariqati annaha wa kulluhum bil jazbin naala munaaha naalal munaa man xat ataani awalan yaa awalan yaa axiran. Gannaaw bañ sante yàlla, Lamine, julli ci yonent bi Ñu ngi sant suñuy waajur, di sant suñu sëriñ ba Cheikh Ahmad Tidiane
sallallahu alayhi wa sallam. Chérif radiallahu taala anhu.
Di wax ne bañ jaaree ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif xatmil wilayatu Muhammadiya, jaare nañ foofu ñaan yàlla yërmandeem wàcc ci Sénégal.
Waaw waaw.
Ñu ngi ñaan yàlla yërmande ak yàlla wàcc ci askan ma réew mi ak njiitu réew mi ak képp koo xam ne yaa ngi juddoo ci réew mi. Bañ jógee ko ci Ahmad Tidiane Chérif, dugg nañ ci kër kilifa diine yëpp. Waa Touba maa ngi leen di ziare, di ziare xalifa ba. Waa Laayeen maa ngi leen di ziare, di ziare xalifa ba. Waa Ñeseen maa ngi leen di ziare, ñaari Ñeseen yëpp di ziare seen xalifa. Tiwaawoon, Cenaba, Omar Yen. Tey nag émission maa ngi koy may waa Insa at Mariama.
Oh.
Tey ndax seen bés bu rëy bi nga xam ne Te réew mi jàngu bi, réew mi ñaan bu ñu fi ñaan ci réew mi, ñëpp ñu ngi ciy teg seen bët.
Popenguine gi ñu jóge.
Tey daal émission maa ngi ko may Mariama Insa, may ko Insa Jésus Christa, may ko émission bi jaarale ko képp koo xam ne chrétien nga ci àddina bi yëpp. Émission tey Cheikh Ass Barham yaa ko moom. Di ñaan yàlla, ñaan gi ñaan ci Popenguine, yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi ba lépp loo xam ne lu war a doon ngëneel la ci àddina bi, yàlla na wër àddina wër a këpp. Lamine, bismillah.
Nuyoo bi rek doy na. Lii moo tax ma ni Cheikh Ass Barham mooy borom jamono, mooy borom réew mi, mooy borom yàlla nañu yàlla may yàlla, mooy borom lijaaba.
Dëgg la.
Cheikh Ass dafa am ku xaacu. Dama ne woon duma ko jël, mais mu xaacu ne faw mu dugg ci émission Cheikh Ass bi en direct. Ma ne ko du en direct, dañ koy enregistré. Mu ne kon damay dugg ci appel.
Ndeysaan.
Mënta ñàkk. Doomi réew mi la, ma nga ba Espagne. Xam nga ko, xam na la. Jëflante ngeen, defante ngeen ay teraanga, defante ngeen la nga ko digoon. Mu ni faw mu dugg. Mi ngi noonu nag di dugg, faw nga baal ma ñu jël appel bi waxtaan ak moom. Cheikh bi, yaa ngi en direct ci Allô Sénégal.
Waaw.
Allo.
Allo, waa salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Adduna gépp a ngi lay seetaan.
Waaw, allo, waaw, loolu moom dëgg la. Waa Allô Sénégal, maa ngi leen di ziar. Di ziar Cheikh bu mag boobu toog.
Ndeysaan.
Muy Cheikh Ass Barhama. Borom ijaaba bi.
Waaw.
Loolu kenn du ko naataabale si Sénégal.
Dëgg la.
Partout dans le monde sax laay wax.
Ndeysaan.
Ndax ku xamul Cheikh Ass Barhama dégg nga ko. Mu nekk nit koo xam te ni yàgg naa def ay preuve, nit ñi di si teg seen bët. Kon tey man mi nga xamante ni tey nekk ba Espagne.
Waaw.
Nekkoon tey si daayira bi. Kon xam naa si moom lu bari. Depuis 2012 daa xamoon Cheikh Ass Barhama.
Waaw.
Ñu nekkoon cité Senghor. Ñu nekkoon si daayira bi. Mu nekk maanaam mu xaddam mu nekk mu xaddam bu doy waar.
Bu yéeme.
Mu nekk mu xaddam bu doy waar, sëñ bi. Lamine, li may wax nii tey ji sama xob laa ko tibbee.
Yàlla xam na ko.
Yàlla xam na ko, 2012 ba tey ñaata at dara si ren.
Vingt Mën naa 12 ans.
Yàgg na. Waaw, xam nga kon mën naa xam naa si moom lu bari.
Waaw.
Léegi nag Cheikh Ass Barham tey moom damay def si témoin boo xam te ne ay preuve la yoo xam te ne daf ko def ma teg sama bët. Maa ngi tey ba Espagne nag. Yàlla dogal tey maa ngi tey ba Espagne.
Waaw.
Que Cheikh Ass Barhama sama ñëw Espagne Moom da see joué.
Am na lu mu ci def. Am na lu mu ci def de.
Moo am na lu mu si def. Ndaxte ay temps damay bëgg a jàpp yoon pour dem. Su ma paree pour dem, mu ne ma diw carrément bul dem, pareegoo pour dem. Yoon yi boo fi demee lii moo lay dal. Lii ak lii ak lii ak lii. Ka ni ma ko waxee, lool moo si am, lool mooy am. Am na yoon bu mu mosoon jàpp avant may ñëw fii nii, war a jaar si géej pour dem. Ma ñëw wax ko ko. Mu ne ma gaal goo boo su duggee day këpp.
Allahu akbar.
Ka ni bi ma bàyyee gaal googu nag, ñu teg si presque une semaine. Gaal go dafa këpp.
La ilaha illallah.
Gaal go dafa këpp. Am ñoo xam dañ si dugg, ma xam leen, Yàlla dogal ñu dee si gaal bi.
Ndeysaan.
Kon tey kon moom lépp lu mu may wax lu nekk man te yàgg naa si teg sama bët. Yàgg naa si teg sama bët.
Ndeysaan.
Yoon bu ma mënti jàpp damay ñëw wax ko dem, su ma nee tegg sama loxo damay teggi.
Waaw waaw.
Waaw, xam nga Sénégal, Lamine, Sénégal dafa naqadee waxee. Man de wax dëgg fa Yàlla, ku mel ni Cheikh Ass Barhama mi, man gisuguma ko foofu noonu si Sénégal.
Ndeysaan.
Gisuguma ko, gisuguma ko.
Ndeysaan.
Ndaxte moom nekkul nit ko xam ne day wax ka du indi preuve. Waaw Lamine, xoola xoola si ginnaaw affaire jaari fa saw bi. Kan moo ko waxoon? Cheikh Ass Barhama moo ko waxoon.
Waaw waaw.
Affaire Ousmane Sonko bi, kan moo ko waxoon? Kan si Ass Barhama moo ko waxoon. Ass Barhama dañ ko daa indil dof si de Senghor. Dañ ko daa indil dof si de Senghor, xulaa xan wala kaana mu ran. Waaw, Ass Barhama dañ ko daa indil dof si de Senghor sama kanam nii. Même pas 5 minutes mu jug dem yoonam. Même pas 5 minutes mu jug dem yoonam.
Loolu Thiès gépp seede nañ ko. Thiès gépp Waaw, loolu moom xamee woon nañ ko ko.
loolu yëpp Thiès yëpp seet nañ ko. As waaw, Cheikh Ass Barhama rek moo dafa mbapat, kon ni nga koy wax dafa mbapat maanaam. Si asraar. Si asraar. Si asraar.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax man tey seede bi may def nii si moom nii, seede bii may def si moom nii, sama xol yi moo fees tey si moom.
Yàlla xam na ko, ndeysaan, jërëjëf.
Sama xol yi moom moo fees si moom.
Jërëjëf, ndeysaan.
Léegi nag Sénégal nag xam nañ kan mooy Cheikh Ass Barhama, ndax Lamine. Sénégal nañ dellu si ginnaaw di xool Cheikh Ass Barhama, lépp lu muy wax lu nag Yàlla day dogal, Yàlla day dogal mu doon mu nekk dëgg. Waaw wala déet?
Waaw.
Cheikh Ass Barhama lépp lu muy wax lu nekk, gars Sénégal yi gis nañ ko. Léegi kon nitu Yàlla bu mel noonu noo koy amee léegi di xool di xool di xool keneen. Di xool keneen.
Ndeysaan.
Di xool keneen.
Jërëjëf, ndeysaan, kontaan nañu.
Léegi waaw, kontaan nañu, kontaan naa si dugg bi ma dugg si Ass Barhama di ko wax de témoin la rek.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg. Kan nekk damaa nekk témoin boo xam te ne démb la woon. Moo fekk lu bari.
Du tey.
Ah, du tey muy jëflanteeg moom bi ma nekkee Sénégal ba ni Yàlla dogal ba ni ma ñëwee Europe. Cheikh Ass Barhama, Lamine, prise la yor de. Prise. Prise la yor, kum ko branché nga dem si yoon.
Yàlla xam na ko. Ndeysaan.
Ko prise la yor, prise laa yor, prise la yor, prise da la koy branché rek nga tàkk. Kon Sénégalais yi, kon képp koo xamante ni nii prise bu bëgg nga dawal si Cheikh Ass Barhama.
Macha Allah, jërëjëf.
Dawal si moom, man waaw sama yéene laay wax rek.
Ndeysaan.
Ñi ma yéene Sénégal ku bëgg prise bi jarañu si rek.
nga yéene Sénégalais
Demal si Cheikh Ass Barhama mu branché la si prise bi.
Macha Allah.
Waaw, ka bu la si branché doo ko rëccu.
Macha Allah, jërëjëf. Ndeysaan.
Macha Allah, kontaan naa trop.
Kontaan nañu.
Maa ngi ziar bu baax a baax Cheikh bi.
Jërëjëf, macha Allah.
Jërëjëf, waaw, macha Allah.
Mbokki internet Allô Sénégal, gis ngeen dugguleet nit di xaacu di waxee xol di dugg ci émission Cheikh Ass Barham, borom lijaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, ngir wax ak internet yi, ngir wax ak askan wi. Lii nag dugguleet muy am. Wax naa leen ko, waaye lu am amati du tombe. Lu wér la, Cheikh Ass. Xutbul aktaab da nga ni da nga ciy waxtaan ak man.
Dëgg la.
Waaye daa am loo xamante dama bëgg nga ñambaas ko ci, boole ko ci. Dama bëgg nga dugg ak man ci asraar ba askanu Sénégal màndi ci tey.
Ndeysaan, macha Allah.
Tooñante bi, waxtaan bi ak lu ñuy làq ci asraar dafa bëri te nee nga xaj na ci bopp sénégalais, nañ leen ko ci dugal te bàyyi naxante bi. Cheikh Ass, tey lan nga may indil ci waxtaan?
Macha Allah Lamine, ñoo ngi sant Yàlla beneen yoon di wax ne ñu ngi gërëm mbokk moom wootee. Di wax ne seede lu baax ci sa mbokku jaamu Yàlla lu am solo la.
Lu am solo la.
Ndax sëriñ day xàmmee xaal an maqaama pour mën a yegg ci jëmmu siddiqiyatun. Te Yàlla dafa def ne buntu na bootu Lamine. Yontu Yàlla Muhammad da koo tëj.
Jeex na.
Kastere ko taxaw naan yonent laa amatul. Ba Insa déclaré yonent bi, yonent bi ba mu teewee dafa tëj buntu nubootu. Di imaamil mursalina. Wilaayatu Seex Ahmada Tidiane Serif radiyallahu anhu dafa jël buntu wilaayatu tëj ko ci boppam, nga xam ne ku am wilaaya rek Seex moo la tëbbu. Xilaafa séddoo ko, wilaayatu daayatu fadilu xaasi xaas yëpp dajaloo wër ci milaa funu Yàlla yi, ndax Yàlla xalifaam mooy jëmmu doomu aadama. Doomu aadama mooy jëmmu alamu akbar, mu jëmmu boo xam ne Yàlla moom la gërëm. Te boo xoolee Lamine, wàllu yu yëpp at nit ñeeg lu Yàlla am yëpp mu ngi ko séddale ci mbindeefam yi. Ba mu jëlee aadama dagg ko ci 45, jël 15 def ko Hawa, maanaam muy jëmm 60. 60 boobu sax boo ko xoolee bu baax, moom moo lay yóbbu 66 turu Yàlla yi, mooy Allahu, mooy jëmmu maanaam mooy alamu akbar bi. Boo xoolee dafa yónni malaaka yi muy Jibril, Azraïl, Azrafil, Mikaël, Jibril, xool ko attan jëmmu. Ba mu yónnee ki nga xam ne mooy Jibril, dafa dem mu échec pour jël Asba ak Arwa boole ko. Mu yónni ki nga xam ne mooy Jibril, mu dem mu échec, mu dem Azraïl mu échec, Mikaël mu échec. Comme mujjee yónni nag mu Azrafil di malaaka muuti, ba mu demee dafa réussir mission bi. Te Azrafil ba mu demee ba mu roofee Asba Arwa rek dafa mujj te malaaka muuti dafa lié at dundam at xutbul ak axtaab, lié bu doy waar boo xam ne tey naa ko toj ci biir émission bi. Malaaka muuti dafa am fi muy teewee di fa nekk muy ñetteelu asamaan. Boo demee ba si ñetteelu asamaan, malaaka muuti fa la koy fekk. Xutbu ak akbar day nekk moom it si ñetteelu asamaan di dund foofu. Te boo xoolee Lamine, boo xoolee doomu aadama, malaaka muuti siège bu muy siège si ñetteelu asamaan dafa am ay fooy yu yaatu yoo xam ne dinay jàllabtu si 50,000 fooy yoo xam ne day daw di ñëw par instant. 50,000 fooy yooyu, benn bu ci ne dafa am bu ne fooy bu ci ne ku war a dee tey. Limam ñu war a dee ci àddina bi yëpp, malaaka muuti xam na leen. Fooy bu ne rek day ñëw taxaw ci présenté am rek, tur bi taxaw. Mu dem appliquer mission am. Ba ko Yàlla di jël di koy appliquer mission pour mu rofru ci arwa asba, mission boobu la jël 50 fooy yooyu ci ñetteel asamaan jox ko moom muy wàcc di appliquer li nga xam ne mission am. Mission boobu dafa am ñu feebaran ci, ñu woppang ci. Parfois mu dem ba jib dara war a appliquer, gis na du bii fooy bi. Loolu dafa am ay maqaama yoo xam ne at ay maanaam xaal at ay maqaama yoo xam ne insaantu lañ koy wax. Yooyu dafa feeñ ci xutbul ak axtaar, parce que Yàlla lu mu amal yëpp moo ko amal ci jëmm. Xutbul akbar, bu ñu lay wax lan mooy xutbul akbar, daraja joo xam ne la dafa am ay grade ak ay feeñuwaay yu doy waar yoo xam ne dafay feeñ ci xutbul akbar axtaab. Ndax boo xoolee xutbul akbar, martaba bi 600 xutbu zamaan lay représenté. 600.
Benn xutbul aktaab.
Day représenté 600 xutbu zamaan.
La ilaha illallah.
Xutbul aktaab dafa am doole, am doole goo xam ne ku dem bay représenté 600 xutbul zamaan, kooku lu doy waar la. Te xutbul aktaab moom Yàlla moo koy leeralal ay yoonam, te Yàlla moo koy kastere ci asamaan bi. Boo xoolee waliw buy ñëw ci kaw suuf sax, xutbul akbar day am lié at waliw boobu noonu.
Moo koy
boo xoolee xutbul akbar dañ koy xoolee ci nitu Yàlla boo xam ne bu demee tey ba Yàlla def mu du jóge fi, Yàlla du ko rey, xutbul akbar du dee. Yàlla da koy toxal. Toxal bi mu koy toxal nag, booy xoolee mooy waral moom muy nekk ci asamaan di leeral. Parfois nga gis biddiw leer nañ, nga xam ne kii góor Yàlla la, fekk biddiw boobu nekkam gi mu nekk xajatul si jëmm, ndax dafa am biddiw yoo xam ne bu fekkee jëmm ji faddu na, tajjali na, tajjaliyaat boobu biddiw bi di tajjali si jëmmam, jëmm ji jëmm dootu ko attanati, jëmm jooju day doon Day faddu.
Jëmm ji day faddu.
Mooy xutbul axbaar yi nga xam ne ñoo nekkoon ci àddina bi. Mën naa cee roy, day jox exemple ku mel ni Abdou Khadre Jilani. Mën naa cee ci koy sëñ Saliou Mbacké.
Cheikh Hadji Abdou Aziz Dabakh.
Abdou Aziz Dabakh, maam sëñ Fallou Mbacké. Ndeysaan, moo tax ñoom duñ dee. Boo xoolee tur yi di ñëw di ñëwaat fii ba pénc bi Yàlla. Cheikh Omar Foutiyou Tall du mos a denc ci histoire Sénégal ak ci àddina bi. Cheikh Ahmadou Bamba du mos a denc ci histoire àddina bi, ndax lu waral loolu, ñoom duñ dee. Seen jëmm Dañuy toxu.
dañuy tuxu.
Toxu bu muy toxu moom la maqaama bi nekk ci xutbul aktaab, nga xam ne jëmm ji tuxu mën na doon lumière bi leeral àddina bi. Moo waral ñi leen tudd tudd mooy siècle bu ne rek, képp ku dundaat rek fekkanteeg ñoom rek day gis lumière day
Te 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 Oho.
war nga koy tudd. Nga tudd Cheikh Abdou Khadre Jilani, Cheikh Ibrahima Niass, Cheikh Oumar Tall, Cheikh Ahmadou Bamba, Maam Ibrahima, Maam Abdou Aziz Dabakh, ñooñu ay leer yoo xam ne la dañuy tuxu. Tuxu boobu ñuy tuxu dañuy tiim, ñu ngi taxaw ci kanamu récepteur périphérique ak sensation périphérique yi nga xam ne moo composé doomu aadama ak vision bi. Saa boo xëy rek da ngay jàkkaarloog ñoom comme ni ngay jaay fa asamaan ak jant bi. Boo ko defee, boo xoolee xutbu akbar noonu mu mel noonu, dafa am ay feuilles yi nga xam ne dafay nekk ci date de lieu de naissance.
Boo xoolee noonu muy nekkee ci malaaka yi muy xam, noonu la ko lii xutbu axbaar mu ngay xam tamit axtaab bi moo xam date de naissance bi. Boo xoolee moom it dañuy lié moom ak imam Mahdi, lié boo xam ne doy na, ndax imam Mahdi tuddutoon imam Mahdi. Dafa def tajjiliyaat ci benn jëmm joo xam ne moom la ànd yonent Yàlla Muhammad. Laaj ñu jëmm ji kan la.
Jëmm ji.
Jëmm ji mooy Abdourahman Ibnu Xaaf. Mu defoon tajjiliyaat ci yonent Yàlla ma si jamono yonent Yàlla Muhammad. Moom moo doon imaamul Mahdi. Te boo xoolee Abdourahman Ibnu Xaafu moom ak ki nga xam ne mooy Abakari, ñoom ñoo mos a taxaw jiite yonent Yàlla Muhammad. Lu waral loolu mooy loolu ba ñu koy maanaam xutbul ak axtaab bi ñuy déclaré loolu.
Waaw.
Imaam Mahdi boobu ne moom moo nekkoon Abdourahman Ibnu Xaafu. Loolu dafa yàgg, te loolu pour nga xam ko foog ngay am biddiw yoo xam ne day yéeg ci asamaan yi.
Ndeysaan.
Juróom-ñaari asamaan moom.
Ndeysaan.
Adamatu ko soxla Yaxya, Insa, Yusufa, Arona, Moussa, Ibrahima. Ibrahima juróom-ñaari asamaan. Te wax la juróom-ñaari asamaan yooyu noonu, yonti bi ba nga xam ne sax waroon nañ ko jox julli, foofu la jaaree. Dafa jaar benn asamaan. Muy Adamatu ba romb Moussa, muy juróom benneel asamaan. Ba muy dem juróom-ñaari asamaan nag, dafa romb Moussa dem. Ba mu demee, Yàlla ko jox lu ëpp 50,000 julli. Ba muy dëppaat di jaar si yontu Yàlla Moussa nag, Moussa da ko déclaré ak moom waxtaan, conversation. Ne ko la Yàlla jox, mu ne juróom, mu ne ko lii ñu jox julli yi ñu jox doomu aadama yi attan nañ ko, demaatal si Yàlla.
50 julli.
Mu wax ak yontu Yàlla Muhammad, yontu Yàlla Muhammad demaat, ñu wàññi julli yi, mu ñëwaat une sixième fois, bu ne wàññiwaat naa nangam, mu ne demaatal wàññi, de wàññi naatal, demal wàññi 10, 40, 30, 20 ba 10 ba 5.
Cinq julli.
Kooku loolu mooy.
Suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee.
Taxaw gi mu taxaw nag ci juróom benneel asamaan muy Moussa. Waxtaan bii rañaan gi yontu Yàlla Muhammad rañaanoon ca asamaan sa. Muy juróom-ñaareel. Moussa moo xelal loolu yontu bi ba mu dem julli ma. Kon war nañ gërëm xutba axbaar moo ñu xibaar loolu, Imaam Mahdi moo ñu xibaar loolu, ba nga xam ne loolu yëpp day rafetewu si suñ jëmm ci. Xam ne lépp loo xam ne lu ñuy def rek, ñoom ñooy ñoo xam ne ñoo koy liyee. Te tajliyaat dafa am taraaqiya ak tasrufaat. Tajliyaatu ruu du dee, waxoon naa ko, waxaat, waxaat, waxati. Ruu boobu nga xam ne du dee rek, ñoom castré boobu ñu leen di castré ci àddina moo waral ñuy doon ay serviteur ci àddina. Moo tax wàlliwu lu doy waar la, xutbul axbaar lu doy waar la, Imaam Mahdi lu doy waar la, ndax ñoom ñoo ñuy wax wan li nga xam ne mooy xew asamaan. Ko so raja yaa Insa, Yusuf, Arona ba mu Ibrahim, Aras, kursi yu Sadratul Muntaha, Misawan, Béti Maamun, yooyu yëpp ñoom ñoo ñu lié ak ñoom li ñu woon ba wàlliwu sax Lamine boo waree ne ci àddina. Ñoom dañ koy déclaré ca foo yi ma la wax. Malaaka mawti Azrafil bind ko, siège ko, tamponné ko. Foo ko tasaare ci continent yëpp. Nga xam ne diw nitu Yàlla la, diw wàlliwu la, diw ku Yàlla gërëm la. Nga xam ne ñoom dañuy taxaw sax def ay assemblée générale seen biir. Nga xam ne diw mii ci àddina, ñoom sax dañ ko yàkkamti pour am ko foofu noonu.
Ndeysaan.
Wàlliwu bu génne àddina, maam Abdou Aziz Dabakh, asamaan ci suuf si lépp Sëñ ñeem jooy, parce que ñoom dañuy namm jëmmam.
dafa jooy.
Moo tax xutbaat ba mën a toog ak yow nii.
Waaw.
Di waxtaan ak yow, jëmm ji toog ak yow di waxtaan ak yow, jëmm ju dem ca asamaan ya. Moo tax wàlliwu dëgg na dem ba yor maqaama ci maanaam ki nga xam ne mooy xutbul axtaab, ci maqaama ci imam Mahdi, ndax jëmm ji mën na toog ak yow, fekk jëmm ji dem na. Boo ngay si wàlliwu di toog ba mu yàgg wax la dara, loolu am nga jékki-jékki xëy suba teel nga gis ko.
Waaw.
Parce que fa muy ne at fa ngay ne doon benn. Maanaam zamaan bii ñu ne mooy naasut.
Waaw.
Dafa am juróomi pays.
Waaw.
Aaxut, laaxut, malakut, jabarut ak naasut.
Waaw.
Naasut bii ñu ne nag, pays boobu ñoom jëmmu kese lañ fay représenté. Ruu bi day transfert aaxut, ruu bi day dem ci laaxut, ci jabarut, ci malakut ak ci naasut yëpp, di xuus di ñëw, di gisee teeg ñenn ñi di ñëwaat fii. Boo nekkee nitu àddina, nitu ordinaire, xamoo loolu.
Waaw.
Ki Yàlla may daraja jooju ak maqaama yooyu, moom mën na toog ak yow fekk jëmm ji rek moo fa toog. Fekk ruu ba dem na. Rañaan comme ni yonent Yàlla Muhammad rañaanoon juróom-ñaar àdd Alburax, xuus juróom-ñaar asamaan, dem biti maam mistawan tadru mu taxaa wàccaat jëriñ jaam Yàlla yi. Bañ ko Abubakar ne ko yonent Yàlla Muhammad dem na. Xuus rañaan, ñëpp di ree naan loolu mënta ne. Abubakar dafa ree ne bu doon tey amaat na dama koy gëm. Moo tax mu am maqaama siddiqitun. Kon daal Lamine, xam-xam foog ñuy wan nit ñi. Te tajliyaat dafa am solo.
Ndeysaan.
Taraaxiya dafa am solo. Tasfa dafa am solo. Yooyu mooy waral nit Yàlla di am maqaama, di gis luy ñëw fii ba 100 ans, di gis luy ñëw fii ba 20 ans. Bu ko defee loolu na bu amee ci jëmmu doomu aadama, may Yàlla te Yàlla continuité la.
Waaw.
Amul dellu ginnaaw, dellu ginnaaw. Yonent Yàlla Muhammad moo fi newoon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Si Ahmad Tidiane Yàlla amal na 124 000 prophètes.
Chérif radiyallahu taala anhu.
Ci biir 124 000 prophètes dafa am 124 000 prophètes yooyu sax misaal la. Dafa ci biir 124 loolu dafa am ci asraar la muy di définir.
124 000.
Waaw, dafa am lu muy définir.
Ak 313 bi ñu ci génne.
313 bi ñu ci génnee.
25 yi ñu ci génne.
25 yi ci génne.
5 yi ñu ci génne.
Lamine, lu doy waar.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qualifié.
Day xam loolu te xutba xalwaat dund na 25 000 ans ci asamaan yi laata muy wàcc.
Di ñuy annoncé loolu. Ah voilà, gis nga te boo xoolee foofu noonu ci jamono yonent bi, xutbul axtaab dund na 300 ans moom ay yonent Yàlla Muhammad. Foofu moom ko tudd nan Abdourahman Ibnu Xaafu. Boo xoolee tamit moom xutbul axtaab dund na at ki nga xam ne mooy maanaam yonent Yàlla Insa 120 ans ci dundam, di ànd ak moom. Dox ak moom, di lekk ak moom, di naan ak moom. Dund naa yonent Yàlla Moussa 111 ans, 101 ans. Dund ak moom, di lekk ak moom, di ànd ak moom. Dund na at yonent Yàlla Idrissa 99 ans, di ànd ak moom, di lekk ak naan. Dund na yonent Yàlla Ibrahima 130 ans. Yooyu yëpp boo ko toppee.
Xam-xam a ngi.
Day tajli, day taraax yi, day tasaruf. Loolu nag pays boo xam ne la maarifa la, foog mënuñ koo xuus ba jeexal ko tàkk, waaye pour ñu xam ko foog nga xam jëmm ji, xam ko ci ëwal, am ko ci aaxir, am ko ci zaahir, xam ko ci baatin, pour xam nan lay tajliyee, nan lay taraaxiyee, nan lay Pour yow ma nga xam lan la Yàlla def ci.
tasarrufe. Macha Allah.
Ci nan la Yàlla def ci xutbu axtaab, na Yàlla def ci maqaama xaali ak maqaama siddiq, na Yàlla def ci wàll wi, Yàlla def ci 124 prophètes yi, Yàlla def ci ni ñuy dundee seen biir. Nan la ñuy delluwaatee, nan la ñuy dundee, nan la ñuy nekkee, fan lañ nekk, fan lañ nekk ak fan la ñu war a nekk. Lépp boo xamee da ngay xam jëm Yàlla, yegg si jëm Yàlla, fukki sa dañ ne dara am fi Yàlla am pour Yàlla man lay ubbil buntu Yi nga xam ne lépp day leer sew si kanam.
Buntu yi.
Jërëjëf.
Du hasard tey, du surprise bu ngeen gisee cheikh bi waxtaanee nii, ndax mbokki taalibe yi, mbokki internet yi, soppe yi ñoo doon laaj ne façon waxtaan bii la ñu namm ci Cheikh Ass Barham, borom li jaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, borom yi alamin. Lii la ñu namoon, lii la ñu gëjoon a gis, xam-xam bii la ñu bëgg, xam-xam bii la ñu sopp ci cheikh bi. Ndax bu dul dara di dara di dara, cheikh bi borom xam-xam la, nitu Yàlla la. Waaye dañ koo nangul suñu borom li mu ko may ci xam-xam, ci defi révélation, waaye dañ koo namm ci wax loo xamante ni dañ ciy teg suñuy gët. Cheikh Ass, may lañ lay def nga dallu une minute, ñu daal di jàll, ndax émission bi lu ñuy gën a def, lu ñuy gën a dem muy gën a tàng, lu ñuy gën a dem muy gën a doy waar, waaye lu ñuy gën a dem njàngat di ci am, njariñ di ci am, ba sénégalais di xaar émission Cheikh Ass Barham. Moo tax da nga naan la nañ dem tuuti, révélation yi doog a ñëw. Bu sénégalais yi gëmee ni xam-xam lu ñuy jàng la, lu ñuy tarbiyu la, lu bu sénégalais yi gëmee ni borom daara ji wala ku jige ca daara ja mën naa wax lu informaticien wala lu scientifique dul dindi, Cheikh Ass Barham, yow yaa tax wala da nga cee def lu doy waar. Da nga daan toog di toj ci horoscope lu borom xam-xam dul dindi, lu borom météo yi sax dul dindi, lu astronaute yi dul dindi. Tey horoscope da nga koo def liaison ak benn xeetu nit boo xamante ni ci askan wi lañu bokk, ci société bi lañu bokk, waaye dañ leen a xaw a marginalisé, muy ay mongol. Ñu baal ma ci kàddu gi, waa Cheikh Ass Barham dafay jàngale. Cheikh Ass, dañoo gis ni veille élection yi dañ leen di soxla, ñoom mongol yi wala sax ñoom puune yi. Ci waxin am na lu spécial lu nekk ci ñoom lu sénégalais war a découvrir, ndax mongol du bidaa, du hasard. Suñ borom am ñu mu tànn teg leen ko, ñu war koo nangu ci suñ borom teg nattu boobu nga am doom jooju, waaye nga war a doon fier, war a nga am fierté ngir am doom joo xamante ne dafa mel noonu. Bu Cheikh Ass pare ci waxtaan bi.
Macha Allah.
Mongol lu suñ borom def ci moom lu doy waar, loo ñu mën a may tey?
Macha Allah.
Def ko liaison wala def relation ak li nga xamante moom mooy astronomie bi nga xamante à chaque fois yaa ngi ciy waxtaan ak ñun.
Suñ borom mooy Kamal.
Lu yéeme.
Te Lamine, suñ borom it dafa yéeme.
Waaw.
Te loolu yëpp ñu ngi ci tajliyaat yi. Gaynde dana dàqee bëyi àll, daw daw ba yem ca tànk ya, fàdd tànk ya, xotti biir bi, di lekk tànk yi, di lekk yaram bi, te Yàlla nga koy gis te intervenirul. Yàlla rek moo mën a seetaan. Benn ngi noonu. Ñaar, Yàlla itamit dina am déformation ci sa jëmm wala âge boo atteindre sa dund, ba ni mu jëlee bëyi àll bi, tas yàpp bi, lekk ba fudd, noonu lay amee déformation tamit ci sa biir yaram. Yaram boobu nga xam ne 300 cër la ak 60 cër ak ñett yi, dafa am loo xam ne bu ci bokk rek day feeñ ci jëmm, ci tajjaliyaat bi. Ci taraaqiya bi day def transformation. Rien ne se crée, rien ne se perd, tout se transforme.
Tout se transforme.
Le mongolisme, c'est une maladie congénitale qui dit le plus souvent à l'existence d'un chromosome. Chromosome bi moo lay wan maanaam surnumération bi, qui s'ajoute à la 21e paire chromosome. Le sujet sa maanaam le sujet atteint possédant 47 chromosomes. 47 chromosomes yi day feeñ ci jëmmu alamu akbar bi. Et environ 1 pour 770 naissances. Kon boo xoolee, toutes les grossesses confondues et varient en fonction de l'âge de la mère, seul facteur de risque comme mongolisme.
Mais kon dafay dépendre ci âge yaay ji.
Exemple. Moom lay dépendre, parce que boo xoolee exemple doomu mongol, toujours yaayam day âgé. Te boo xoolee environ Mag mooy jur mongol.
Doom mag mooy jur mongol.
Xale bu ndaw bu toll ci âge bii ma la wax.
Maanaam ko frais.
Mënoo ko am ci mongol mukk, doo ko mos a gis ci àddina bu pencam Yàlla. Environ 1,500 à 20, 1 900 à 30 ans, 1 100 à 40 ans. Cette anomalie ne doit pas être possède confondue à d'autres maanaam trisomie comme le symptôme XYY à l'atome XXY qui ont des manifestations variables et très différentes. Ñoom dañuy ñëw. Mais da ngay gis ni muy ñëwee ci X X X Y X Y bi noonu muy ñëwee, day am transformation ci toq-toq maniw bi. Maniw bu jógee ko ci jëmm góor gi. Mooy def transformation ci maniw jigéen. Boo xoolee X Y Y la transformation kii day def ay manifestation ci X X Y la, moo waral xale bi di doon mongol. Te nu loolu mu koy amee dafa am ci nu muy environ nu muy defee ci yaay ji, maanaam maniw bi nga xam ne dafa âgé, âge bu mag, papa ji bu fekkee moo gën a âgé. Tey bu fekkee bu am na mongol bi day gën a am transformation bu gën a doy waar. Bu fekkee nag yaay ji dafa âgé, papa ji âge bi yaay ji différent ak papa ji 5 ans, mongol bi na nga mongol boo xam ne day man di wax, langage am di gën di leer. Par rapport ak mongol boo xam ne moom làmmañ bi dafa dammu, bët yi xaw a réer, moom kanam bi déformé. Kooku ñaari âge yëpp dafa doon âge yu xaw a différent yu sori. Bu fekkee papa ji dafa magee yaay ji lu bari, plus de 35 ans, 40 ans, 50 ans, yaay ji ba tare doon mag, mongol boobu mooy gën a am transformation bu gën a métti par rapport ak mongol bi nga xam ne moom yaay ji mag la. Bu fekkee nag papa ji xale la, maanaam yaay jee mag papa ji te yaay ji gën a mag, mongol boobu transformation am du gën a garaaw garaaw yooyu.
Du garaaw noonu.
Di wax, man di gis. Waaye bu fekkee ñaari âge dafa différent, mooy ngay gis tey mag boo xam ne dafa mag ba toll ci âge 80 jëm kaw, bu juree doom, nga gis xale bi di bejjaaw teel. Doo gis xale bu góor amul 40 ans di bejjaaw. Lu ko waral mooy mag mi bi ko jur am na xale, waaye maanaam chromosome yi ak li nga xam ne mooy XY li transformation bu muy def ci biir yaram ak deret ji mooy waral xale bi di teel di bejjaaw. Ndax fii ngay gis mooy récepteur périphérique dafa am ay sensations perdues ak récepteur périphérique yoo xam ne toq-toq ma niw fii la plaisir nekk ci góor, ci jigéen buy pénétrer di dugg rek, toq-toq mu niw day changer couleur. Changement de couleur boobu mooy waral tey mongol di am, xale di teel di màgget, te xale bu góor la. 35 ans bejjaaw weex tal. Papa ji moo toll ci âge bu mag boo xam ne ba muy am yaayam fekk na boobu moom papa ji mag la, mais yaay ji xale la. Bu dee nag mongol yaay ji dafa doon mag lool ba toll ci ménopause au moins, melokaanu Yàlla at Yàlla ni mu mane.
Kéemtaanuk suñ borom.
Génnee fa doom, fekk ne baay ji mag na doom yi, mongol boobu transformation day doy waar. Bu ko defee nag loolu ci wàllu asaraar da ci am ñoo xam ne dañ ciy profité, ndax Yàlla mooy aji nekk gi, moo fi nekkoon ba fi dara ne Lu fi lépp ne Yàllaa fi ne, lépp ne Yàlla fi ne.
Lu wér.
Transformation ci borom xam-xam yi, ñoom xam nañ ne foofu am na luñ fay véhiculer rek, buñ ko bëggee dañuy am alal. Xanaa xam ne mongol bokk na ci loo xam ne du ma ko wax fii ci kii, moo gën a gaaw a joxe alal ci nit. Mongol maanaam sacrifice am dafa doy waar.
La ilaha
Ci ñi nga xam ne dañoo xam zulmaniya. Mais ñun doxuñ ci loolu. Mongol dafa am yenn kii yoo xam ne boo ko defee sax bu ay bés yoo xam ne ay mois la ci wàllu maanaam astrologie. Tey nga jël Jumeau, tey mongol bi nga xam ne dafa judd le 22 mai au 22 juin, nga xam ne ñoom ñoo ngi ci période bii ñuy Jumeau. Mooy moo dugg ci 22 mai au 22. Mongol boo fa am ci période boobu noonu, tey boo jëflanteeg moom da ngay mujj am nguur. Waaw, da ngay am nguur, parce que ñoom période bii nii dafa doon seen période boo xam ne ñoom ci la ñuy amee pourcentage ci seen wàllu dundin, nga xam ne lépp loo xam ne luy doole ci seen récepteur sensation perdue ak li nga xam ne mooy daw seen transformation ci période bii nga xam ne moom lañ juddoon. Mooy ëpp doole.
La ilaha illallah.
Waral borom xam-xam yi di ko utiliser côté boobu pour mën leen yóbbu ci maanaam kamaal, pour nit ki mën a am dayoo ci wàllu baatin, wala dayoo ci wàllu xam-xam, wala dayoo ci wàllu nguur, wala dayoo ci wàllu alal, wala dayoo ci leneen leneen. Moo tax il faut transformation yooyu noonu, ku xam ca jëmm Yàlla rek moo mën a xam lii nan lañ ko mën a définir pour mën cee am dara. Boo xoolee Jumeau 22 mai 22 juin, Jumeau yi dañoo doon ñoo xam ne bu fekkee taxaw ni ci wàllu mongol tegee ko côté, ñoom dañoo doon nit ñoo xam ne tamit dañuy mën communication.
Bu dee mongol, communication bi Yàlla foofu da koy dagg bu fekkee âge bu mère bi sori na ak âge bu papa ji. Bu dee na koo xam ne Yàlla dafa def âge bu normal la, da ngay doon jumeau bu man communication. Exemple Abdoulaye Wade jumeau la. Maanaam Cheikh As Brahma jumeau la. Martin Luther King Junior maanaam jumeau la. Gudd fan lool nag la ñuy def, waxuma mongol yi, mais ñi nga xam ne dañoo normal. Ñoom dañuy gudd fan. Boo xoolee dañuy am communication ci seen langue. Dire ce que l'on pense et pense ce que l'on dit. Xalaat bi day nekk seen catu làmmiñ. Parler avec intégrité, ñoom dañuy wax ci intégrité. Bu fekkee mongol bi nag, ñoom foofu Yàlla day dëpp carte gi. Mu ngi mel ni tey nga ne X ak Y la, noonu muy defee maanaam relation ci diggante ndeeg yaay ji, nga xam ne toq toq monde bu fekkee pénétré rek, transformation noonu muy jaxasee X X Y X Y X, noonu muy duggee rek gis transformation noonu lay defee ci nit ku normal ki. Loolu nag bu fekkee juddu na doon nit koo xam ne day fasaaxa ci jëmm kamaal, léppam di dox, léppam di dem, léppam di jaar yoon, waaye day ànd xaal. Bu fekkee ne moom normal na ci juddu ndey, ci juddu baay, nit koo xam ne lay doon, day gudd fan, day fasaaxa ci wax, day doon nit ku dëgër, mais day am tàngoor. Mooy jumeaux yi 22 mai, 22 juin yi, tàngoor googu nag muy am ñoom jumeaux yi. Bu dee mongol nag, ñoom day doon seddaay. Xoolal fii tàngoor, fii seddaay. Xool fii transformation, fii règle normale. Xoolal fii xaal ak communication, kii ñu téye communication. Lamine, Yàllaay kamal.
Yàlla yéeme.
Yàlla nuñu Yàlla may Yàlla.
Allahu akbar.
Yàlla may Yàlla.
Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may Yàlla. Mooy kaddu gi nga xamante ni dama naan sax mooy slogan wu Cheikh As Barham borom lijaaba.
Ay Lamine.
Ay sëñ As.
Jafe-jafe ci nitu état yi. Ay waay, waxoon naa la ko de.
Arrestation.
Léegi nga gis arrestation tàmbali. Xoolal, semaine prochaine la wax, semaine prochaine. Kenn Kenn ku mag ku ñuy jàpp.
Semaine prochaine arrestation yi tàmbali.
Topp mooy ñii li ñuy tere. Nañ ci jàpp ñu bëri ci weer bi.
Li ñuy tere.
Ay waay, réew mi nañ tey fu mu toll nii, réew mi ñu koy dañoo jub de direct. Nañ tey de drogue bi, xoolal bu baax ñuy jàpp. Jàppoon nañ fan yi, waxoon naa li sooma doon bi beneen drogue bi ñuy jàppaat. Kii nag diggante bi Mbuur la nii jëm Dakar, kii jëm Thiès jëm nii. Ay Lamine, bu ñu ko jàppee dina am ñu daan ñoo xam ne sax ñu ngoon ci nguur ñuy daanu. Ray bu métti, waxoon naa la ko de, ray bi kii de ray bu doy waar la. Ay waay, fan yi nañ moytu de, fan yi nañ moytu place yi. Kii de ray jam paaka bam dee.
Allahu akbar.
Bee wala waxoon fan yee passé te mu am ca Pikine, bii beneen la, paaka bi daanu. Xoolal avion bu mag daanu.
Ah.
Xoolal benn bii dafa daan, bii beneen bii daanu la. Ay waay, avion bi daanu. Xoolal avion bu mag daanu.
Ah.
Xoolal benn bii dafa daan, bii beneen bii daanu la. Te bii dafa feeñee feeñuwaay bi nga xam ne buy ñëw bi di daanu.
Waaye bi pa Cheikh As dikk lañ jëm.
Waaw.
Arrestation yi tàmbali na de.
Dëgg la, ndeysaan.
Cheikh As, fii la ñu toog, nga toog fii ne mi ngi tàmbali arrestation yi.
Wallaay ndeysaan.
Am ñoo ñu jox, am ñoo ñu indiqué. Mu mel ni ña nga ñoo waxoon, ña ngi ñu joxoñoon, ña nga leen di tàmbalee jàpp benn benn. Imam Ndaw arrêté nañ ko ca fajar. Ki nga xamante ne moom mooy Bah Diakhaté yóbbu nañ ko ca digg, arrêté ko biig ci guddi. Am na yu des, waxoon nga ma ko, waaye am na ñoo xamante ni nee nga mën nañ leen a sauver ci arrestation yi. Cheikh As, lan nga gisee arrestation yi nga xamante ni li ko waral yëpp moom mooy le premier ministre, son excellence le président Ousmane Sonko?
Lamine, dama bëgg sénégalais yi ñu ànd ak dal ak teey. Xam ne ñii bañ leen di fal yàggul.
Yàggul.
Te tubaab moo naan rien de durable ne s'obtient que sur le courage du travail. Dieu a créé l'être humain en mettant des obstacles sur le chemin. État bu bees lañ yor, Yàlla dénk ñu ay ndaw yoo xam ne ñu ngi am ay projet yoo xam ne Yàlla dogal na ne projet yi ñoom xam nañ ko ba véhiculer ko ba ñépp topp ànd ak ñoom, te dañ ko téye ci seen loxo, wan ko Sénégalais yi, Sénégalais yi wóolu leen, fal leen, teg leen ci boppu réew. Waay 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 waay, maa ngi ñaan Yàlla ñi nga xam ne ñooy nit ñoo xam ne ñoo dëkk ak ñoom, nañ leen may tuuti temps, Lamine, ñu gouverner quoi. Parce que jamono jii du jamonoy wax, Lamine, xam ndax. Jamono ji jamonoy xëppi suñuy bët di xool. May leen temps ñu liggéey, orienté leen, may leen doole, encouragé leen ci seen bëgg-bëgg ci seen biir dënn yi. Te nga man xam naa ne bu ñu sañoon Sénégal mel ni Paris, bu ñu sañoon Sénégal mel ni États-Unis. Loolu nag nga xam ne mooy yaakaar gi nga xam ne moom lañ am, véhiculé ko, wax ko, ci lañ nekk boobu ba léegi. Wax dëgg Yàlla nag. Képp kuy àddu ci kàddu wala ngay wax, même Au contraire rek, sama gis-gis, war nga leen may tuuti temps ñu liggéey. Parce que dëkk kenn du ko defar ci weer. Jël gouvernement, ku ne xam ne toogaay état ni mu mel. Mënoo ko defar farañ fàcc ko ci ay semaine. Nit it matul, doomu aadama, Yàlla moo ñu sàkk, binduñu.
Yàlla xam
Waaye ku ci ne rek, Yàlla may na la loo xam ne may ko sa morom. Moo tax tubaab naan une parole est relative. Relative parole dana waral, Lamine, nga wax dara, man ma jël ci biir wax ji def ci loo xam ne contrecarré lay doon te yow doo ci man dara. Kon relative que parole boobu nañuy bàyyi ne xam ne Yàlla mooy kamaal, ñuy bañ di jël loolu di ko véhiculer di yàq yëfu nit. Te lu mën a mel, ñoom ba ñuy nekk ci opposition bi amoon nañ seen argument, wax jaar fu métti. Yàlla dimbala leen ba jox leen réew. At lu mën a am ci wàllu relation wala lu mën a doon. Ci yi ñuy wax ak yi ñuy contre, yi ñuy dugal ci biir état pour yàq. Il faut ñu arrêter ko, parce que li tax mooy ñoom seen initiative mooy defar réew mi. Nit nag booy ànd ak moom, doo ànd ak moom ci maanaam diw la àndal wala diw la waxal. As Barhama, ñu bëri dañu naan As Barhama laay ànd, laay topp. Toppuñ As Barhama ci ñi muy àndal ak ndax Lamine lay waxal. Xam-xamu As Barhama lañ topp, moom lañ ànd ak As Barhama.
Dëgg la.
Nit ànd nag moom ci kii lay waxal ak kee lay waxal. Te loolu nag ñuy jël di ko jël di ko dugal ci biir population bi, il faut Sénégalais yi ñu dépasser nag cadre boobu.
Ñu yeewu.
Ñu yeewu, parce que àddina bi nag dañ ci bokk ak fii at ay mbindeef. Mbindeef bu ne am nga yow sa maanaam sentiment def lu la neex ci kaw su dund yow la at Yàlla. Waaye nag ki nga xam ne moom dafa jël initiative am, jël réewam, bëgg koo jubbanti, kooku xoolal xam-xam bi nekk ci moom, nga jàppale ko ci xam-xam boobu. Nañ bàyyi di dal ci kaw njiitu réew yi. Ousmane Sonko bi nga xam ne moo doon Ousmane Sonko opposition. Ousmane Sonko bii léegi bokkul.
Déedéet.
Bii institution la boo xam ne dafa ne ci réew mi di defar réew mi, di ut lu développer réew mi, di ut lu Nekk premier ministre, kooku bokk te Ousmane Sonko bi nga xam ne daraan taxaw di opposé at benn nit.
Nekk premier ministre.
Diomaye Faye bi nga xam ne moom la Yàlla teg ci réew mi, nañ ko ñaanal Yàlla. La il faut ñu wax dëgg réew mi. Il faut ñu ñaanal ñii Yàlla. Man fu ma toll, As Barhama, politique moom maa ngi leen di ñaanal Yàlla ñu réussir. Ndax boo jiitee ab gaal, da ngay ñaan Yàlla gaal gi mucc. Doone ci gaal gi kat naan Yàlla rëcc, Yàlla na këpp. Bu gaal ba këppoo, sa ëmb këpp wala yow sa bopp nga këpp, nga daanuwaale si biir ndox. Boo nee ci réew, da ngay ñaan Yàlla réew mi am jàmm. Booy wax nga xool li ngay wax, boo mënta wax nga noppi. Parce que réew mi nag, wax dëgg Yàlla nag, lii am nii doon am war nañ ko mën a dépasser. Ñoom it ñu yërëm.
Ñoom nguur gi.
Nañ yërëm, parce que boo jiitee, da nga jiitee melokaan yépp.
Yàlla xam na ko.
Damay faral di wax ne nit da ngay ànd ak moom ci défaut ak qualité. Nit doo ànd ak moom rek ci qualité kese. Nit ku am défaut moom, lu attaque la xam, dal sa kaw la xam. Waay waay waay, oo ko rek nga wax ak moom, yenn yi daan am ñu xaw ko moytu tuuti. Parce que réew mi dafa nekkoon ci guuta goo xam ne fitna goo xam ne bëggatuñ, ñaanatuñ Yàlla mu amaat. Te rey nañ ci suñ bopp ñun sëriñ, ñun As Barhama, man mii tuur ay deret, def ay gëlëm, rey sama bopp ba réew mi del situation bi ne. Te loolu ma la wax ni réel na, leer ñoom, leer na ma man, leer na waa Sénégal. Kon nag kon nekkaat na ci jàmm ba ñu ne ci jàmm, nañ ñaan ñaal di wax lu rafet. Man nga opposé, man nga contre, waaye na rafet. Parce que ñoom la Yàlla teg seen loxo ci réew mi. Il faut ñuy bàyyi loolu, di ko bàyyiloo xel. Te institution du caaxaan. Gouvernement du caaxaan, président du caaxaan, réew du caaxaan. Képp ku ko Yàlla teg sa loxo rek, jël na ci nguuram dagg ci jox la. Te nguuru Yàlla kenn du ko fooye. Boo naree fooye nguuru Yàlla, Yàlla dina dal sa kaw.
Mais gëm nga ni arrestation yi mën naa continuer? Ndax bii gis nañ ni bi benn arrestation amee rek, am na ñu dem buntu dig tàmbalee wax ay kàddu yoo xamante ni nañ ma baal sax, waaye ay saaga tàmbali naa am. Ousmane Sonko mi nga xamante ni moom la fi suñu borom teg muy premier ministre jaar na kaso. Ki nga xamante ni moom mooy le président, son excellence Bassirou Diomaye Faye, jaar na kaso. Seen gouvernement bi am na ñu ci bari ñoo xamante ni jaar nañu kaso. Muy DG yeeg ministre yi. Est-ce que gëm nga ni mën nañoo topp ak ñoom ci rythme boobu ñuy def, di tooñ, di saaga, di def leneen, ñu jàpp leen di tëj, wala ñu am benn tolérance, xam ni kaso kat du pour corriger jamono ji, waaye kaso kat ngir du pour defante, waaye pour corriger dong la?
En matière politique, il n'est pas d'état d'âme. Politique, politique la. Du ëmb waaye mën naa xëy wasin. Politique, ku ne xam nañ ni ñu koy defee. Man damay faral di bàyyi xel, ñuy bàyyiloo xel tuuti Abdou Diouf ak Abdoulaye ñu daan politiquer.
Ndeysaan.
Ñuy delluwaat ñoom seen politique ci côté boobu. Parce que nit mën nga contre nit sans autant di ko vexer wala di ko manque de personnalité wala di ko jiiñ yenn yu bon yooyu. Loolu mën na ñàkk ci politique. Nit mën nga bañ a ànd ak moom ba pare wax wax ju rafet yoo xam ne moom dana xam ne lii lu war a defar la, wala soit yow lii da nga ko wax pour lu defar réew mi kese. Mais pas autant di jël nit ki di ko taxer leen benn benn wax ji. Loolu tamit rafetul ci kilifa.
Déedéet.
Il faut ñu defaraat affaire yi.
Toogaat toog bu rafet, defaraat réew mi ba ñëpp ñoo xam ne ñoo ne ci réew mi ñu respecté institution bi nga xam ne moom moo fi ne. Li fi ne nag ci politique bi, waxoon naa la ko. La waxoon naa la am na sëriñ buy wax wax joo xam ne ëpp na ñu koy jàpp. Am na la amul?
Am na.
Waxoon naa la am na politicien boo xam ne dana génn ci fan yi.
Activiste.
Ma dem ba naan la Lamine, nga ne ma may la arrestation yi de dafa yàggul dara, ay semaine. Semaine bële laa la ko wax, semaine baa ngi nii. Des na, Lamine. Lu bëri yu war a ñëwaat. Am na ñeneen ñoo xam ne dañ leen di auditer, dañ leen di jàpp. Am na ñeneen ñoo xam ne dañuy génnaat waxaat. Am na ñeneen ñoo xam ne loolu nañ ko ñëw si révélation yi.
Mujj yow tàmbali ngaa dem ci révélation yi.
Waaye Lamine, il faut ñu teey def ndànk. Réew mi léegi dafa am ndey am baay. Réew mi amoon na ndey waaye amutoon baay. Réew mi dafa am ndey am baay. Kuy wax na nga xam ne ngay wax. Kuy def na nga xam ne ngay def. Xam ne réew mi dañ ko bëgg a jël jubbanti ko. Dañ ko bokk bokk ndey baay, ànd liggéey réew mi. Pas autant di yàq. Yàq yi nag il faut ñu arrêté ko. Pour may gars yi temps ñu liggéey. Président Diomaye daal, képp koo xam ne yaa ngi Sénégal gii war nga ko ñaanal Yàlla. Président Sonko ñaanal Yàlla, Yàlla def ñoom mission bi nga xam ne moom lañ yenu. Mu dis lool ndeysaan, mu yërëm leen lool nag. Ñu yenn ko yenn bu rafet, teg ko ci réew mi ba Sénégal yëpp naat. Loolu daal lay ñaan ñëpp kuy kilifa diine nga def loolu.
Mais semaine passée Jean-Luc dafa seet si Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Ñoom ñaar, Ousmane Sonko am lu mu sol. Muy tenue bu traditionnel. Mu sol ko, nangu ko recevoir biir université Cheikh Anta Diop. Yëkkati fa kaddu yam fa yëkkati ci message, waaye yëkkati ko fa kaddu yam fa yëkkati ci tontu. Waaye opposition bi li leen di déranger mooy tolérance bi mu utilisé. Waaye est-ce que gisoo ni ni ko Ousmane Sonko doxalee am na lu ci rax, ndax daf ko nangu recevoir biir université Cheikh Anta Diop, waaye solo benn solo boo xamante ne déjà solo bi rek message la, waaye bésu alxamis la loolu lépp xew, am na lu lëngul ci wàllum baatin?
Lamine, lépp dafay raaf, lépp dafay jeex. Ba mu des asamaan at suuf. Léppay raaf, léppay jeex, nguur day jeex. Waaye Lamine, nguur boo ko yoree, il faut ngay communiquer nag at mbindeef yi. Ousmane Sonko, il faut muy communiquer ak nit mbindeef yi. Li waa ji doon at li waa ji représenté, Ousmane Sonko jëlul waa ji ci loolu. Da koo jël si compétence bi ñuy waxtaanee ñoom ñaar. Lamine, da ngay bokk ak nit ndey ak baay mu doon góor jigéen.
Maara dégtaal.
Waaye Lamine. Ndax da ngay tàqale koog moom? Da ngay bokk moom ci kër gi, mais da ngay nekk ci la nga war a nekk, moom mu nekk ci la. Waxu ma ne góor jigéen lu baax la.
Déedéet.
Waaye nag li may wax nit ñi mooy ñii ci côté liggéey Sénégal ci lañ ne. Te àddina bi dafa tourné, dafa bëri, te gis nañ ay njiitu réew yu ñëw assumer ñoom seen responsabilité ne ñoom loolu moom lañ. Ñii ne dañuy taxaw di jàppale ñooñu, mais doonuñ ko. Ñii jël seen responsabilité ñoom la. Waaye ki nekk di jàppale ñooñu noonu nga xam ne ñoom ngay wax. At ki nga xam ne moom da cee nekk te doon njiitu réew wala doon ci gouvernement ci yeneen réew yi ay kii, mais kooku booy ànd ak moom, àndoo ak moom ci loolu.
Déedéet.
Da nga ànd ak moom ci compétence am réewam.
ngir sa Intérêt yi réew.
Intérêt sa réew nga ànd ak moom. Il faut Sénégalais yi di partager, di xool nit kii lan la ànd ak nit kii ci li muy def ak moom lan la. Bu fekkoon dañoo taxaw te lan moo xamal la loo xamul.
Mooy lan?
Sénégal góor jigéen du fi mës a dox. Nañ tëddi nelaw, xam ne loolu du mës a am. Xam lu tax ma loolu? Du question nguur, du question xarañte, du question mag ñu baax ñi fi nekkoon Ñoo fi def loo xam ne suul ko ci réew mi.
liñ fi def la.
Man Ass Barhama xam naa ci loo xam ne wallahi lazim bu góor jigéen yëpp siège woon Sénégal gii, dëkk fii Gorée wala Mermoz wala fu mu mën a doon ci jàmm gën wala biir Thiès gii siège bi, même bu ñu doon doxal li ñu war a doxal, du tax Sénégal changé mu ko pëncëb Yàlla. Xale yaa ngi gën di bëgg daayira, dem ci daayira yi. Boo demee si Seydi El Hadji Malick, xale yaa ngi Di gën di wér salaatul fatiha yi.
xaq bil xaq dox.
Boo demee ci kër Baye Niass, xale yi ala Baye rek la ñu lay wax.
Allahu akbar.
Boo nee Touba, xasida yaa ngay jolli. Loolu du dëñ ba pëncëb Yàlla.
Samfal yaa ngay daw.
Ma ne la ku ne nag at Yàlla lim la may da nga koy nangu. Ñun Yàllaa ñu may ay mag ñu baax, kon nañ dalal suñu xel, bàyyi attaques yi, bàyyi sànni xeer yi. Sénégal mag ñi def nañ ko luñ pencoo waxtaan. Sëñ Touba gisee maam El Hadji Malick Sy lañ wax ba toog ba nas ba suul, kenn fekkewu ko. Alaaji Abdoulaye Niass lu mu wax ak sëñ Touba, bindante ko ci ay téere, lañ nas ba suul, kenn fekkewu ko. Maam Cheikh Omar Tall lu mu def ba dem ba dem ba suul ba dem, kenn xamu ko.
Déedéet.
Kon loolu ñu fa def nag, ku ko xamul xamoo lan lañ fa lañ. Boo taxawee ne góor jigéen na yàq réew mi, yaa ngi def erreur. Fii réew mi jag na ba noppi. Nee naa la woon du fi mas a tàkk, tàkkul. Waxoon naa la coow li mujj mujj jàmm, jàmm am na. Waxoon naa la ñii nii di def lii yëpp, Fu ñuy mujjee mooy jàmm la ñuy mujjee, ñëpp du yonte loxo, loolu yëpp am na. Kon Lamine nag, loolu du Ass Barhama.
Déedéet.
Du Lamine, du président bi, du premier ministre bi. Yàlla moo ko def suñu réew mi te ay mag ñee ko ñaan teg ko ci réew mi. Loolu il faut ñu xam ko. Bàyyi attaques yi, bàyyi lu ñaaw yi. Bàyyi wax yu ñaaw yi di ko jiital ci ay jiitu réew ak ay premier ministre. Loolu rafetul, man rafetlu ma Ass Barhama. Nañ leen defar xol yi. Problème bii lañ am ñun Sénégalais. Xol. Il faut ñu yéenante jàmm. Il faut ñu xool nit lu rafet ñu koy wax ci nit. Il faut ku ci ne ci nit lépp lu intéressé doomu aadama nga jéem ko defar, rafetal ko, nga bañ ko ñaawloo. Salaamaaleykum wa rahmatulah taala barakatu.
Ñi ko xam ñëpp xam nañ ni Cheikh Ass Barham ñaar ko mën a tàngal. Buy wax ci baatin dëgg day tàng, waaye buy wax ci réew mi, bëgg gi mu bëgg réew mi, bëgg gi mu bëgg jàmmi réew mi, waaye bëgg gi mu bëgg réew mi di avancer, tax na buy wax ci réew mi rek dafay am xaal, dafay yéeg waaye dafay tàng, dafay bëgg ñëpp di ko déglu, di ko bàyyi xel ndax yéene gi muy demee ak réew mi. Cheikh Ass, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla nga am sa yéene ci réew mi, xam nañu ko.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Suñu borom dina ko accomplir.
Wallaay ndeysaan.
Cheikh Ass, wàllu réew mi jóge nañ ci. Wàllum Ousmane Sonko jóge nañ ci. Wàllum arrestation yi jóge nañ ci. Wàllu Bassirou Diomaye Faye, son excellence le président Diakhar, jóge nañu fi. Dama bëgg nga waxtaan ak askan wi ci li ñu mën a dégg, ci li ñuy xaar ci yow, muy wàllum showbiz. Li tax, Cheikh Ass, dañ la gis nga taxaw ci répétition Sidi Diop, yor sa kan bi, am loo ko dee, am loo waxanteeg moom, gësam ko, yëngal ko.
Ndeysaan.
Mu mel ni da ngaa yee deret gi doon nelaw ci moom, mu mel ni da ngaa yee li doon nelaw ci Sidi Diop muy waajal Zénith. Nga am lu doy waar sax loo gis ci Zénith bi ci ay révélation.
Dëgg la.
Waaye ñu gis le lendemain Sidi Diop daw sol dàllam dem ba kër Wally Seck, saafonteeg moom, waxtaanteeg moom, dénkanteeg moom ay kàddu. Wally jëg yëkkati som bu bëri jox ko, ba ay xéewal tuuru fa muy ay rangoñ.
Dëgg la.
Cheikh Ass, am na loo ca def.
Ndeysaan.
Am na loo ca nas, am na loo ca nocci, te am na loo cay waaj a def, am na loo cay waaj a wax ci showbiz bi. Ñëpp dañ lay bàyyi xel, ñëpp dañ lay déglu. Loo ñu ciy wax ci Sidi, Wally, Omaro, ñëpp a ngi ci biir.
Lamine, boo demee ci kër, da ngay fexe nga jàmmalanteeg borom kër gi. Boo jàmmalanteeg borom kër gi, borom kër gi ubbil la maqaamaam nga dugg. Te Ass Barhama dafa yor maqaama xaal at maqaama jës bu at maqaama insaanitu. Man ñetti maqaama yi laay taxawee.
Ndeysaan.
Ass Barhama sëriñ la ci diine, sëriñ la ci tarixa. Waaye sëriñ la ci jamono.
Ci jamono, oh.
Te réew mi ñoo ko bokk te mënuñ ko xar ñaar. Te Lamine, Sidi. Ay Lamine, Sidi.
Ay sëñ As.
Dañ ko ba at jàmm. Sidi, man at man at moom ñu xool xoolante fës ci fës. Mu ne ma: "Ass Barhama." Mu ne ma: "Jox naa la sama bopp."
Allahu akbar.
Ass Barhama, bàyyoo naa la. Gis nga Lamine nag, wax jooju. Dama natt Sidi ba xam ne Sidi mii dëgg la ci xolam.
Ci guddi gi nga ma ko wax ne ma téye nga Sidi Diop.
Ma doomoo ko te billaahi.
La ilaha illallah.
Maa ngi ñaan Yàlla. Bàyyoo na ku mat a baay.
Yàlla xam na ko.
Bàyyoo na jàmbaar ku man doom.
Wéeru na ci ku mu ñetta wéeru.
Lamine, bés dama toog ma ne la borom baatin dëgg, gardien sax kenn waru koo yërëm.
Déedéet.
Ma ne borom baatin dëgg, nitam kenn waru koo yërëm.
Déedéet.
Mu ne la borom baatin boo laalee nitam laal ko. Moo tax Cheikh Ahmada Tidiane Chérif wax ci Ifadul Ahmadiya ne ku laal sama waliwu mën nga déclarer guerre.
Yàlla xam na ko.
Cheikh Ahmada Tidiane Chérif dafa man waayam. Ass Barhama royukaay la ci Cheikh Ahmada Tidiane Chérif, dafa man waayam. Sidi dafa bokk ci man, daf ma bàyyoo ma doomoo ko.
Oh.
Kon nag may lancé benn message: képp koo xam ne ku bëgg maanaam ci Sidi lu baax, ñëwal Ass Barhama, invité naa la.
Ndeysaan.
Képp ku bëgg leneen, waay waay waay, noppil nga toog nga bàyyi Sidi mu doxal. Sénégal lañ nekk, Sénégal dafa dox ak culture. Te culture boobu ñuy nekk, musique da cay am pàcc bu rëy. Te la musique, c'est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille.
Ndeysaan.
Te culture musique, comme nu sportif bi di demee football yi jël Coupe d'Afrique, ñëpp yuuxu tàccu, Sénégal yëpp génn. Musique noonu la mel, dafay jël réew, jëlee ko ci fi mu nekk, yóbbu Sori.
Exporté ko.
Tey la ko jëlee kaala Youssou Ndour, jël na musique Sénégal yóbbu foo xam ne foo dem ci àddina boo ne Youssou Ndour, ñëpp xam nañ ko, parce que véhiculé na turu Sénégal gi partout dans le monde. Kon Youssou Ndour, man Cheikh Ass Barhama maa ngi lay lancer benn message.
Ndeysaan.
Sidi Diop ndaw la bu nekk ci réew.
Te doomam la.
Bëgg a jël turu Sénégal yóbbu ko ci yeneen réew, jël suñ culture Mooy suñ musique bi nga xam ne moom lañ am. Yow Youssou Ndour nga jël ci liggéey ci lu rëy. Sidi bugg a jël jaar sa tànk yow baayam.
Ndeysaan.
Pour mën a def continuité boobu, parce que Yàlla continuité la. Maa ngi lay invité yow Youssou Ndour, nga may loxo xale bi, pourquoi pas sax Lamine.
Waaw.
Mu ñëw def ak moom ab clip yónnee ko.
Duo Sidi Diop.
Yoo mu dem si kaw.
Cheikh As, loolu xajul ci réew mi.
Lamine, maa ngi ñaan Yàlla Youssou Ndour.
Cheikh As, duo Sidi Diop Youssou Ndour xajul ci réew
mi. Sama doom ji na ñëw def ak moom ab clip. May ko doole Zénith laa wax ne Lamine.
Waaw.
Dama ci jël ay engagement yu mos a jël ci sëriñ.
Engagement ngay jël
nit ñi yu doy waar yu ma jël ci Zénith bii.
Zénithu Sidi Diop le 29 juin bi.
Buñ gaawul gaawul dugg mu fees.
Waaw.
Ma feesal ko at ay jinne.
Loolu waa diaspora bi nga koy lancé wala waa réew mi?
Diaspora bi yëpp nañ jóg xam ne bés am na. Sénégal lañ bëgg a yëkkati ci beneen anam boo xam ne Youssou Ndour noonu la ko daan defee, Wally Seck noonu, Wally Seck.
Waaw.
Gis naa lu rafet li nga def.
La ilaha
ci Sidi Diop. Te mu bokk ci lu ma ko njëkk a conseillé moom Sidi.
Ndeysaan.
Effectivement. Ma ne ko képp koo xam ne sa mag la.
Waaw.
Sa baay la. Joxlante nag moom lu rafet. Bañ gisante benn fan lañ ci teg mu dem seeti baayam yëpp. Bokk na ci conseil kon bàyyoo bu muy wax ak man. Gis naa ne mu ngi koy
Mais du hasard nga ñëw ci Sidi Diop waxtaan ak moom, mu xëy dem ci Wally Seck. Te moom moo ko fekk ji, moom moo dem ba biir këram ñu toog waxtaan.
Maa ne ko Sidi mu naa ma ne ko képp ku la raw ci dara di sa mag di sa baay, booy def dara boole ko ci. Bul am xàjj ak seen. Te Wally Seck geste bi mu def, dama ko rafetlu lool.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, Sidi jeune sénégalais la buy góorgóorlu, war a am fu mu yóbbu musique sénégalais. Il faut ñoom lii ñuy def nii ñu jàppale ko, waaye dama bëgg nag mu dolleeku Lamine. Xam ndax dama bëgg ñu Wally Seck am encore.
Waaw.
Mu def ak duo Sidi Diop.
Nga ni?
Ñu teg ko ci clip mu doon luy daw di.
Mais loolu est-ce que xam nga ni da nga koy teg ci loxoy Matar Diop suba teel?
Non, Matar moom li may wax ak moom, maa ngi moom bés doxul sama diggante ak moom.
Matar Diop.
Matar moom maa ngi moom amatul lu yendu ci moom fanaan ci man, lu fanaan ci man yendu ci Matar moom amul lu may xam, mais dama bëgg Matar Diop yow.
Waaw.
Lii ma la ngeen def ko clip bi mën a daw ci entre Youssou Ndour at Sidi Diop.
Waaw.
Donte 30 minutes la, donte 5 minutes la, donte 10 minutes la, loolu baax na parce que boo xoolee ñun lax africain yi.
Mais Sidi Diop beeg Wally bi, est-ce que mën nañ ko def balaa Zénith bi?
Loolu laa bëgg te naa ci ñaan ba loolu dana am, parce que ni ma ko ñaanee ne ko demal.
Sidi Diop Wally Seck ci benn clip, benn son.
Dem ci ay magam, noonu laa koy ñaanee te Sidi tollatuma ak moom fu ma laa ko defal. Ñi may ñaan mooy Youssou ak ki nga xam ne mooy Wally. Clip laa bëgg ñu jël turu si Zénith bii nii.
Waaw.
International ko ba nga xam ne àddina bi yëpp ni ko les Africains defee, ni ko les Américains defee, nga xam ne ñooy hip hop yi gën a mag ci àddina ñu koy defee. Nga xam ne duo la ñuy def, dooleel seen nit ba nga xam ne tey bu Jennifer Lopez def benn concert wala Beyoncé def benn concert, boo gisee Jay-Z ni muy accompagner yeneen nga xam ne ñooy ay musiciens ci américain bi, ñëpp ñoo participé. Loolu laa bëgg Sénégal ñu defal ko Sidi Diop.
Waaw.
C'est un jeune sénégalais, nit kuy war a jàppale la. Parce que xale la, ndaw la.
Waaw.
Te bëgg na yóbbu musique sénégalais, audace am na ko, mën a persévérer pour mën a jàll fu gën a sori. Kon loolu maa ngi leen di invité ñoom ñi nga xam ne ñoo ay magam jiitu ko fa.
Waaw.
Yàgg fa def ay jaloore. Ñu may xale bi doole. Sénégal lañ jàppale. Réew mi lañ jàppale. Bu gagné Sénégal a gagné, bu réussir Sénégal a réussir. Man Ass Barhama marabout laa, sëriñ laa.
Waaw.
Nitu baatin laa. Waaye dama jàpp sama lépp lu ma am ak lu ma amul def ko pour Sidi réussir.
Mais est-ce que du ci xëccaale jigéenam yi? Sidi Diop mën naa xëcc ki nga xam ne moom mooy Viviane, mën naa xëcc Titi, mën naa xëcc Adiouza, mën naa xëcc Aïda Samb.
Dinaa ko wax te waxaat naa ko fii ci biir studio bi. Viviane.
Waaw.
Man lay ñaan Yàlla nga jàppale ndaw li, mu jàppale ko. Boo ko defee man képp ku ko laal, ku laalal xale bi.
Waaw.
Ma roof la sama prise bi la nga xam ne prise.
Allahu akbar.
Prise laa lay roofal, ku ko jàppale ma roof la sama prise.
Ku jàppale Sidi Diop nga jàppale ko.
Ma jàppale la ci sa prise te ku ci ne ñaan nga Yàlla dajeeg As.
Waaw sëñ As, musique Sénégal est-ce que doo ko internationaliser kon?
Waaye ma ne la li may wax dama bëgg bés bi réussir. May la bu ñu yéexee Lamine, ku yéex Ba toogoo ma jël ay jinne feesal ko dell si Zénith bi.
doo toog. Zénith.
Fees dell. Dama bëgg nag mu doon ay nit.
La ilaha illallah.
Parce que bëgguma lépp doon ay jinne.
Waaw.
Waaye bu mu sësee nag ma déclassé jinne yi, jinne yi ñëw fees dellal ko.
Te
Sidi Diop ndamam mooy ndamu Sénégal. Te Sidi Diop xale bu yaru la, xale bu baax la, xale bu dal la. Gisoo ko benn yoon mu wax wax ju ñaaw wala wax ju ñagas si magam yi. Ba muy musique wala mosoo ko dégg wax ju rafet bu ñaaw bu rafet lay wax ci moom. Kooku ku jar a jàppale la. Am na yar, am na teggin.
Baax na, yaru na. Matar Diop bu ne ci ginnaawam, jeune la, jeune sénégalais la.
Liggéeykat
bëgg nañ persévérer, yóbbu musique Sénégal fu gën a sori. Te Youssou Ndour nan ñaan na Yàlla nag musique bi dépassé fi mu nekk. Mais regarde les cas des pays africains. Xool seen musique bi nu mu valorisé partout dans le monde. Pourquoi pas suñ musique bi dem foofu te Sidi si tàggoo la de. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Allô Sénégal a ngi ci biir, Cheikh Ass Barham a ngi ci biir Zénithu Sidi Diop bi. Waale ngi ci biir, Youssou ngi ci biir, ñëpp a ngi ci biir, ndax Cheikh Ass Barham lu mu jël ba tenir ko en main.
Dëgg la.
Am na sécurité. Te garanti na ko fii la defee li muy def. Kan baa ngi nii. Na ko ñëpp gis, na ko ñëpp bàyyi xel.
Dëgg la.
Cheikh Ass Barham, kan bi bu ko téewee lu Mooy lan?
Xanaa da nga xamul dara loo ci xamul. Kan bii.
Mooy bu doy waar bu mujj bi.
Dama ne ko rëkkal mu tas. Ba mu rëkkee tas na wala tasul?
La ilaha illallah.
Te kan bi, est-ce xam-xam si daram?
Mooy lan?
Day dem Zénith.
Kan bii day dem Zénith.
Day dem Zénith. Sidi Diop buy dugg, kan bi la yóbbaale. Bu ko defee, bu ko dóoree rëkkee foofu, ñëpp ay daw fekk si ko, parce que kaan bi du kaanu neen.
Déedéet.
Te ba mu ko dóoree ba léegi, Sidi rek ngay dégg. Te incha Allah nañ leen jàppalante. Bëgg naa Viviane dóor ci kaan bi.
Waaw.
Xam naa ne njëriñam. Bëgg naa Youssou Ndour dóor ci kaan bi. Bëgg naa Wally Dóor ci kaan bi.
Titi.
Te ñoom buñ jàppalee booy bi, daa leen jox ñu dóor ba pare, prise leen contact bi. Contact direct leen si diggante at.
Ba ci Momo Dieng mi ñëw.
ba Lépp ñu moo ñëw ñëw seen kaan bi dóor, prise bi dóor, seen affaire aaju faju. Te loolu bu ñu ko defalee Sidi Diop, Asprand defal leen ko.
Borom saf na ba noppi. Momo Dieng ki ñëw moom it ci kaan bi la bokk. Laa ilaha illallah. Cheikh Ass Barham, borom lijaaba, borom Yàlla nañu Yàlla may. Yàlla bu jëlee engagement rek jëlu ko ci neen, ndax am na loo xam ne lan moo tax engagement yi mosoo ko jël ci nit. Waxuma la sax kuy musique, Balla Gaye 2, Modou Lo, ñëpp mosoo jël engagement bu mel ni nga sañ koo jël ci Sidi Diop ba tàmbale cee def say mbir te Zénith bi ñëwagul.
Lu waral loolu mooy Sidi.
Ndeysaan.
Man maay baayam.
Oh.
Sidi, man maay baayam.
Sidi Diop men na.
À partir d'aujourd'hui, carrière am yëpp man maay taxaw.
Sa loxo.
Ci zahir ak ci baatin.
La ilaha.
Parce que loolu Natt naa ko ba xam ne xale bi bàyyoo na ma, ma doomoo ko.
ci wéet de. Ku jara bàyyi xel la.
Te incha Allah, Lamine, yoo xam nga ne ku ma bàyyoo rëcc nga.
Nooy mucc na.
Te wax dëgg Yàlla, engagement yii ma jël sax moo gën a ndaw ci la ma nar ci bés bi.
Ci Sidi Diop men.
Wallahi la sim.
Gis nañ mu yëkkati kàddoom way la.
Dafa am solo. Parce que ku dégg ni may waxee da nga yaakaar wéy bi moo tax, mais man du ma jàppee nit sax ci jëf. Parce que cerce na mu Matar, maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, Matar Diop.
Topp nañ ma te man xam nga ne Lamine mësuma ut yenn yooyu quoi. Moom sax si biir waxam mu ngi naan Ass Barham mësuñ la gis si yu demee nii.
Waaw.
Parce que yow xam nga ne man dama effacé wu. Mosuma dugg ci yenn débat yu.
Xam nañ loolu.
Mais nit nag bu fekkee dala yëg, safoo la, topp la ba wëy la.
Waaw.
Ba nga mu xam ne yaa ngi Dakar, mu def ay recherche am ba xam ne yaa ngi sa kër Guinée Dakar, mu def ay recherche am ba invité la, jël otoom.
Ndeysaan.
Taal ko, bàyyi la ak sa 4x4 ak lépp, jël si la, accompagner la moom à personne, indi la ba si biir studio. Waay waay Lamine, kooku na desal.
Ah, kooku jar naa jàppale de.
Vraiment, ba pare wëy la, wëy bu rëy gi mu wëy. Maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax a baax.
Moom Sidi Diop.
Parce que wax dëgg Yàlla, moom ak Matar, man daal vraiment doonatul nit ak sax mbokkam. Mais dafa nekk samay doomu ndey, samay doom. Matar Gueye sama frère la, Sidi sama doom la. Fii ba pénc bi Yàlla maa ak ñoom. Dinaa leen jàppale ci lu ma man, lu ma mënul, ci zahir, ci baatin, ci lépp. Ndax ñoom ñoo ma ko ji. Man tamit noonu. Te man ku ma ji ngor ma ji la ngor. Ku ma lebal naaj sax ma fay la ker.
Waaw waaw.
Te dañ ma lebal ker, dinaa leen fay ker, fay leen àjjana, yóbbu leen Zénith. Waxu Zénith waxatuma ko. Man waxu carrière xale bi laay wax. Xale bi laa bëgg, nañ ma baal ñeneen ñëpp.
Mais baadu Zénith bi dañ ko nar a def chaque année.
Waaye ma ne la Sidi Diop mii damaa bëgg, déggoo ma ne la.
Waaw.
Sidi Diop, damaa bëgg Sidi Diop ci waxuma Sénégal, mais addina bi yëpp di rëkk rëkk turu Sidi Diop.
La ilaha illallah.
Bu ma paree ci moom Sidi Diop, waxatuma waxu Sénégal.
Waaw.
Waxu addina bi.
Boo ci jëlee engagement, est-ce que xam nga ni mën nga ko?
Il a les potentiels. Gis nga Sidi Diop, art bi mu nekk mooy musique bi. Buñ ko ci jàppalee, Sidi Diop war na mën a valoriser musique sénégalais, am feneen fu ko yóbbu.
Xëcc disque d'or bi.
Parce que lii may wax nii nag, c'est un jeune, xale la.
Waaw.
Te Yàlla may na ko xarañte ci wëy, te ku mën a wëy la nag. Loolu ñëpp Nañ ko dégg, nañ ko déglu quoi.
Pétri de talent.
Loolu lu am la. Léegi nag il faut ñu jàppale ko ci wàllu xam-xam, ci wàllu doole, ba mu jël musique sénégalais ni ko magam yi defee. Moom Youssou Ndour, Wally Seck, mu am fu mu ko yóbbu, yóbbu ko ci beneen dimension boo xam ne ñoom ñëpp Fierté lay doon si ñoom. Te loolu Ass Barhama loolu la bëgg. Te buñ ko mayee, may ko xam-xam bi, xam naa fit baa ngi fii, jom baa ngi ci, talent baa ngi fi, Yàlla na Yàlla wëral baatam. Buñ ko poussé rek, Sidy Diop mii ma gis dana yóbbu musique sénégalaise foo xam ne àddina bi yëpp danañ yuuxu tàccu comme ni ñu ko defee Youssou Ndour, di ko defee Wally Seck, foo toll ñaan Sidy, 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 Sidy. Te loolu laa bëgg.
Macha Allah.
Te maa ngi ci, branché naa prise bi. Prise ba déclenché na. Te kaw la jëm. Macha Allah la.
Cheikh Ass Barham wax na ba ñaq fi tasu na. Jël na kan bi teg. Kan bi xàmmee ngeen ko, bii la waxee woon ni ci lay falee njiitu réew mi.
Dëgg la.
Kan bi xàmmee ngeen ko, bii la waxee woon ni ca taatu tefes ga lay def la may def. Kan bi joxoñ naa ko Bassirou Diomaye Faye. Kan bii la woon, kan bii lañ joxoñ Sidy Diop tey.
Dëgg la.
Kan bii la tey, kan bii wa nar a feesal Zénith, kan bii wa nar a indi coow ci réew mi.
Dëgg la.
Du kaanuk nen, gis ngeen seetu yi, gis ngeen téere yi, gis ngeen lañ ko bootal, luñ mën a tudd ak lu ñu mënta tudd. Kan bi benn la ci réew mi, ku ko gis ci Cheikh Ass Barham nga ko gisee. Waaye Cheikh bi,
Dëgg la.
sa milieu bi dafa doy waar, dafa yëngu, dafa toj, dafa am lu ci xew. Bu ñu nee wërë ba dem na këng waxi mag dem dañ taal yi, dañoo jàpp ni làmb ji am nga ci cër, am nga ci wàll. Loo ñu ci mës a wax teg nañ ci suñu bët.
Dëgg la.
Bañ naka sax ba làmb bu jege see ñëpp ci commentaire yi la ñuy daw naan na ana Cheikh Ass lum ciy wax tey. Ñu jàpp mbër mu mag moo xamante ni waxoon nga arrestation am, muy Lac de Guiers. Coowal làmb nga waxaatoon ko ne dina yëngatu, Aziz yëngal ko. Nee na couronne lay teg ci làmb Tapha Tine Balla Gaye numéro 2. Am ñu gisee ni dafa bëgg jël Balla Gaye defaat ko roi, am ñu ni dafa contre Modou Xarañ Lo mii roi des arènes jamono ji, ndax ñaari roi mënta am kat ci benn arène. Cheikh Ass, sa làmb ji dafa yëngatu jamono ji, loo ciy wax?
Alhamdulilah, ñu ngi santat Yàlla, di ñaanal Yàlla Lac de Guiers, Yàlla Yàlla génne ko ci situation bi.
Amiin waay.
Lamine, Lac de Guiers, nattu moo ko dal ni muy dalee Sénégalais yëpp. Te kaso jombul kenn.
Jombul kenn.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fekk ko fa mu nekk, génnee ko situation bi mu Parce que Lamine, ku ne xam na ne kaso neexul te tàng na, métti na.
Amiin yaa rabbal alamin. Métti na.
Xam nga si dara, xam naa si dara, mañang mi xam na si dara. Kon bu ñu waxee dëgg te Yàlla tax, il faut ñu góorgóorlu ba ñaanal ko Yàlla. Te ñu ngi ci. Di wax ne na garder moral am ak courage am.
Moom Sidi. Moom Lac de Guiers.
Moom Te xam ne mbër yi tamit nañuy bàyyi xel parfois gàllaaj yi ñuy sangoo.
Ah.
Lamine, est-ce que xam ne xaatim bu damm dana yóbbu nit prison, xaatim bu damm?
Maara day taali.
Xaatim bi tey nga jël Umu Musaa nga bind ko, damm ko, da yóbbu nit kaso.
Allahu akbar.
Benn ngi noonu. Ñaareel bi, bàyyi ko ëpp te amul muslaa yu suuf. Da yóbbu mun kaso. Lamine, est-ce que xam ne si sama jafe-jafe yi man ci laa xam yooyu yëpp? Ba ñuy toog maa yow, ma ne la suba foog ma gisanteeg waa ji.
Waaw.
Force.
Force.
Te buñ gisantee maa ak moom, balaa may gisantee moom la dama demal sa yoon. Booba dama def sama arroir.
Est-ce que xam nga ni foofu laa la simuler chapeau, ma ni Cheikh Ass, waxuma la sax xam-xam bi, mais fit gi mu am damaa jaaxal.
Ma xool def sama kii ci guddi gi, def samay naafile, ñu ne ma bàyyi de gi nga laal. Yi nga laal, li ngay def sa bopp dafa ëpp. Di wàññi ko wala nga dil ko malaaru muslaay ci suuf. Parce que jamono jooju Lamine xam ne lu ñu teewul réew mi décembre boobu.
Boobu doy na waar.
Jéggi na dayoo. Muy yow muy man. Boo xoolee jamono jooju sax ci nga am jafe-jafe yi, ma am jafe-jafe yi, ma ña nga am jafe yi, parce que ni ñu teewul réew mi dafa jikkiwoon dayoo. Lac de Guiers looloo ko dal.
Allahu akbar.
Dafa am baatin yoo xam ne ak bayre yoo xam ne bu ëppee da nga koy defal malaanu kiiraay suuf. Àddina lépp expérience la.
Ndeysaan.
Lamine, àddina bii lépp expérience la.
Allahu akbar.
Xam nga ne loolu noonu, laata may yegg foofu, il faut ma am loolu pour mën a xam ne lii malaanu bu bayre gi tolloo fii. Foog nga defal ko malaanu kiiraay muslaay suuf.
Feere ko.
Loolu nag bu amutoon du ma xam loolu. Àddina lépp expérience la. Moom it na ko ay nitam defal kiiraay googu, lim laal ci bayre ci bërëm bu mujj bi moo ko indil lii ma am nii.
Moom Lac de.
Am na xaatim bu damm, am na bayre gu ëpp. Ñaar yooyu lay multiplier, diviser ko ci wàllu jëmmam, mu jël toj jëmmam ci maanaam xam-xam bu wër, définir ko. Même bu nee ci biir, buñ ko defalee lu ñu koy defar, def ci sarax bu war, buñ ma wooyee ma def ko, déconnecté mbir mu delluwaat ci ay
Génne Lac de Guiers fa mu ne.
Fa mu nekk, loolu sikk amu ci.
Mukk.
Te loolu waxoon naa la ko ca politicien ya. Le président de la République ba mu naan la Lamine weer. Nañ ma seet si. Lañ ma ne la ay fan bañ ma seet see. Lan moo mujj am, Lamine?
Bal ba tàkk na.
Fan a ngi nii. Ma ne ñaar ñi politiciens yi. Nga ne ma kan ak kan? Ma ne Ousmane ak Diomaye. Fan danañ génn. Fan, 3 fan ñu génn.
Ñëpp di yuux As Barham li waxoon. Li waral loolu mooy xam dayoog almu akbar, xam dayoog xam-xam. Xam dayoog mbir ak branchement, fooy branché, fooy génnee, fooy roofee. Lépp ñu téye ko suñu loxo. Bañ ko defee rek, Yàlla dafa def ba ma naa la Lamine. Waa Sonko yi waru ñoo jooy, dañoo war a ñu ne xanaa kii dafa dof. Waru ñoo jooy, dañoo war a ree. Wala ba mu lay wax loolu, xanaa nit ñi dañoo wax kii xanaa ñu tëj waa ji ma ne nañ ree. Ñu tëj waa ji ma ne nañ ree.
Gars yi di campagne, ñoom campagne
ni tey ay waay As Barham am ci réew mi la. Ñu tëj waa ji, ñëpp di jooy, ma ne nañ ree leen. Yaay wax Waru ñoo jooy, dañoo war a ree.
Waaw.
Xam gi ma xamoon ne dayo bi te leen naa la waxal leen. Kaso tamit danay defar. Kaso dina defar, kaso dina dindi malaanu kiiraay bu la waroon dox sa diggante ak bàmmeel. Ñett yi bàyyi ko xel. Heure boo xëyee, sa benn tànk mu ngi hôpital. Sa benn tànk mu ngi armée ba, sa benn tànk ba mu nga kaso ba. Ba sa topp muy ñeenteel mooy sa kër. Te heure boo xëyee ñeent yi. Kenn mënu see mucc: hôpital, kaso ba, bàmmeel ba, Kër ga.
kër ga. La ilaha illa.
Yaa ngi xëy di daw, li ngay daw xamoo lan la. Xamoo ndax di nga nit daw na génn këram, daw yor otoom lañ bëgg nit mu génn àddina, mu dem ci kaso.
Maara
te ba muy génn di dem maar day taal. Kon moo waral muslaay baax ci nit. Di ut ay ñaan baax ci nit, di génne ay sarax baax ci nit. Nit bu amul muslaay, amul ay sarax, amul ay ñaan, ci toj-toj lay dëkk. Dëkk bi chaque jour mën nga fi def toj-toj boo xam ne tey ci kaso bi ngay dee. Te loolu yëpp muslaay tax ñuy woote di wax ay tegtal.
Ndeysaan.
Dimbale nit ñi pour ñu mën di jéggi ci problème yooyu noonu pour mën a dellu seen liggéey.
Tarkalla.
Te loolu pour nga am ko foog nga am expérience. Expérience boobu ñun am nañ ko ci lak, yal na ko Yàlla génnee si.
Amin yaa rabbal alamin. Waaye Aziz, wax ji mu wax, polémique bi mu am.
Lamine, sport bi Sénégal, il faut nag ñu nangu benn affaire. Balla moo daan Modou Lo, il foog naa deux fois. Xam nga kooku mën na taxaw ne man kii du sama roi. Moo tax boo xoolee ci wàllu NBA au niveau international, boxe. Ñoom duñ defee comme Sénégal. Sénégal ci wàllu sport dafa am benn genre kii boo xam ne CNG war na ko def. Nga xam ne balaa ngay yéegati benn niveau bi, il faut nga daan sa morom yëpp ba ci suuf soo ko yéeg. Heure boo xasee ba daanu, ñëpp taxaw ne la balaa ngay jël lii da ngay mën a bëri kii ba pare. Mais Modou Lo at lu mën a am, at lu mën a doon, mooy roi bi, parce que daan na ko daan roi bi. Mooy Eumeu Sène. Waaye nag kii mën a taxaw ne du sama roi parce que daanu ma. Waaye en matière de sport tamit du ëmb, waaye day xëy rek aussi. Sport moo demee noonu. Nit mën na la man nga daan ko. Nit mën na la ëpp doole nga daan ko. Nit mën na la ëpp gàllaaj it nga door ko mu daanu. Sport moo mel noonu, affaire di jinne la. Léegi nag comme demee na noonu, coow li bëri na. Man ma sañoon ñu jël roi bi nga xam ne moom lañ jox Modou, mu yor ko, mu kii, ñu rafetal ko ba keroog muy génn ci ay loxo. Loolu benn ngi noonu. Ñaar, boo xoolee ci côté Balla Gaye moom at ki nga xam ne mooy Tapha Tine. Tapha defal na waa Bawol lu ne ci àddinaam, roi rek la leen desee. Te buntu bu ñu war a demee roi mooy buntu boobu moom at Balla. Kon Balla bu ne, Aziz bu ne roi lay tëgg. Tey mën naa wax ne combat bi ñuy jouer combat royal la. Képp ku ci daan rek far force da ngay daje roi bi. Parce que bu dee kii Balla, Modou dina rafetal digganteem ak Balla, parce que boobaa Aziz boo xam bi dañ koy confirmer. Parce que daan na Tapha Tine, te bu daanee Tapha Tine daan na roi bi, day mën a taxaw ca kaw. Kaw gam nekk ak kaw ga Modou Lo ne, kaw googu moo leen boole ñoom ñaar. Foog foofu bëri da war a am. Tapha Tine bu daanee Balla, force day mën a dajeeg roi ba. Parce que raate nañu suuf ñëpp. Eumeu Sène jógee fa ñëw ci Balla ponkal ba. Foog da ngay mën a dajeeg roi ba. Foofu nag bu ko daanee nag foofu roi prendre roi du amati ci, ndax kon sportu Sénégal bëre bi day équilibré ko. Instant yi nag dafa xaw a tëddee njaaxaanaay tuuti. Ndax Balla deux fois la ko am ci roi bi. Moom Tapha daan na ki nga xam ne mooy Eumeu Sène. Roi bi daan na Eumeu Sène, gis nga. Kon roi bi dafa am côté bu baax boo xam ne amay na ko. Waaye ci côté Balla la xaw a yàqule tuuti. Léegi nag boo xoolee Modou Lo ak Siteu, Siteu yéeg gi mu yéeg noonu ci kaw. Loolu sansam la. Waaw, sansam la. Te waxoon naa la fi benn bés ne la. Lamine, maanaam mooy ne am na benn bëre buy am ci royal. Buñ xeeb xale boobu noonu. Te naa la waxal loo xamul lu doy waar.
Ci Eumeu, ci diggante Modou Lo ak
Gis nga Siteu mii ñuy xeeb nii. Damaa gis ñëwam jógee ko ci réew bu mel ni États-Unis ñëw Sénégal, àddina bi yëpp jëw di ko toppat.
Li ma la waxoon ca politicien Damaa gis ñaari politiciens yuy génn, àddina bi yëpp génn topp di yuuxu si ñaari politiciens yi.
ci forme bu mu indi.
Boobu la koy wax, boobu amagul sax affaire boobu noonu.
Waaw.
Mais Siteu mii buy ñëw ci réew mii, di ngeen gis beneen Siteu boo xam ne mosu leen ko gis ci àddina bi. Bëre bii bu fekkee Modou Lo yaakaar na ne bëre bii at yeneen bërëm yee benn la, mu ngi nax boppam.
Ah.
Lépp lu mën na ko def ndax Siteu mii ma gis.
Waaj na.
Beneen Siteu lay doonaat boo xam ne bu taxee ca combat ba ñu bëri danañ waaru. Parce que combat bii nga gis ni Siteu di ko bëree.
Maanaam Siteu day indi forme, indi xadar, indi fulla, indi jom.
Indi baati, indi lépp. Te Siteu buñ xamoon ci volume ak lépp dana yokk. Siteu dina am beneen taxawaay boo xam ne comme taxawaayu Tapha Tine bii ma gis. Moom laa gisaat Siteu, waaye mbooloo la koy ëpp ak bayre ak doole goo xam ne dina ko indi si États-Unis. Te bu taxawee fi Sénégal, ñu bëri nañ gisaat beneen mbër bu doy waar boo xam ne dina defaat exploit ci réew mi.
Modou Lo ci 51 jours la daanee ñaari champion. Tafa la ci la daanee Ama Baldé, daan Boy Niang. Ñu laaj ko mu ni day noppalu. Jékki-jékki jël Siteu, ñu ni combine la.
Gis nga Siteu boobu nag.
Waaw.
Ah, deful attention. Moo waxoon naa fi benn émission bu yàgg man ak yow, ma ne la kuy daan Modou Lo mi.
Waaw.
Xale lay doon. Yaa ngi fàttaliku.
Waaw.
Na moytu bu baax Siteu. Waxuma nag da ngay daan.
Waaw.
Mais na moytu parce que xale bi ma gis.
Mi ngi ci tànk yi de.
Xale bi mu ngi ci tànk yu daan yu jël roi bi ci la nekk. Te nee naa la bëre du ëmb de.
Siteu dafa gis sarax bi wala Siteu dafa gis yoon bi?
Maanaam Siteu damaa toog guddi ñu wan ma Siteu, ñu tegal ko juróom-ñaari roi ci bopp bi. Mu taxaw asamaan toog ci benn piliyaan boo xam ne piliyaanu maanaam buur la.
Waaw.
Ma gis mbër yëpp ne ci suuf téye piliyaan. Loolu doy na waar Lamine.
Doy na waar de.
Kon nag kon dama gis ne.
Kon est-ce que du dafa am ñoo xam ne dañuy jàppale Siteu ngir mu daan Modou Lo? Est-ce que du dafa am ñoo xamante dañuy xeex Modou Lo ngir jàppale ko?
En tout cas daal bëre bii. Moo doon Modou Lo man. Ni Siteu jógee nii na ko jóg. Bu mu jàppee ne Siteu day ñëw rek Wax dëgg neex Yàlla, Siteu bii ma gis niñ ma ko wanee ba muy ñëw dafa dugg ci réew mi avant ñu koy yëgal ci piliyaan bi.
Nooy neex la.
Àddina bi yëpp wër Siteu, dëkk bi yëpp wër comme ñaari politiciens yi ñëpp di tàccu Siteu dugg biir jàmm gën. Te li ma gis nuñ toojee mu yëg ko asamaan, loolu moom ba fu muy mujjee.
Baatin la.
Baatin la.
Baatin la.
Te Siteu mii xam naa ne mu ngi ci ay tànk Modou Lo, te Modou Lo bu yaakaare ne combat bu yomb la na def attention.
Jërëjëf. Mais balaa nga naan jërëjëf ñu koy tëj.
Man nag sama wax. Jalu muus la.
Waaw, ku wàqi gis dara de.
Ku wax rek gis dara. Lii ma wax bind ko, lii nga denc ko, bés dana jot da nga koy dindiwaat.
Mais gars yi ñoo ni ma Ama Baldé ak digganteem ak Gris Bordeaux.
Non, combat boobu moom combat bu gaaw lay doon.
Ah.
Taf taf taf, combat bi ku yéex doo gis. Te kuy daanu côté ndeyjoor lay daanu, te daanu bu gaaw lay doon. Te doo dina am, waaye combat bu gaaw te bi yoon.
Waaw.
Ma xamala loo xamul.
Waaw.
Waa Pikine danañ bànneexuwaat waxaat na.
Ah.
Pikine dañuy yuuxuwaat tàccu.
Lan?
Bindal lii, bind ko. Pikine yëpp dañuy jóg tàccu. Combat bu gaaw a ngi noonu. May naa la gis jëlal nga yóbbu.
Jël naa yóbbu.
Combat bu gaaw a ngi noonu.
Ama Baldé.
Asalaamaaleykum, andi beneen ah.
Ama Baldé.
Pikine yëpp dinañ tàccuwaat. Pikine dafay jógaat parce que As Barama dugal na ci loxo. Loolu nag maa la ko jox, bindal.
Kot la.
Li ma duggee sama loxo ci di jóg.
Waaw.
Dugal na, am na ñu bëri nag ñu bëgg mu dugal seen loxo. Waaye mun naa Dugal sama loxo.
Da nga koo téye. Kot la.
Waaye Ama mi bu génnewoon loxo, daan bu gaaw lay daan. Lii mosuma ko wax ci benn télé. Jël leen lii ngeen yóbbu. Wasalaamaaleykum.
Ci neexantalu tëjtalu émission bi lañ yem, moo tax Cheikh Ass Barham yan xam-xam nga ñuy may ñu mën cee bénéficier wu?
Macha Allah Lamine, lii la ñuy wax senjen.
Seen jën.
Senjen, reenu senjen dafa baax ci xale buy am saan.
Waaw.
Senjen dafa baax ci seytaane. Senjen dafa baax ci wàllu comme jigéen ñi tey les 99 % dañoo am faru rab.
Maara day taal.
Buy maa ngi conseillé jeune marié yi. Ñu bañ di topp seen soxna yi. Rab yi Waaw, Sénégal jigéen yi bëri dañoo am ay àndandoo yu doy waar yoo xam ne man fajkat dama ko remarqué.
ñu leen di comprendre. Waaw.
Dama xoolee sama faj bu bëri ci wàllu rab, jeune fille yi nga xam ne ñoo tollu âge wu 16 jàpp 30, ñoom la rab yi ak jinne yi gën a sonal.
Ndeysaan.
Kon senjen da cee baax, nañ leen baaxalal di leen sangat. Parfois ngis nag ñuy def ay gestes yoo xam ne ay si couple yi am ay sëy yu bëri yi tas. Loolu moo koy waral. Rab mooy def loolu, rab mooy yàq. Da nga dem ba sa couple tas sax ba nga divorcé, nga dem ba sa kër bëgg a delluwaat, fekk rab moo dekk sa diggante ak sa jëkkër. Senjen bi da cee am solo. Lan bu loolu weesoo da ngay xool biir bi nag moom la ñuy wax reenu sànnanduur. Sànnanduur reen bi nag joolaay ak mankaañ yi ñoo xam.
Waaw.
Sànnanduur.
Waaw.
Kii dafa baax ci côté nit nga xam ne dafa yoroon alal ba mu yàgg alal ji di yàqu. Comme tey nga dajale xaalis yor sa bitik.
Waaw.
Bitik bi ngay gis muy wàññeeku.
Jël ko rek nga def ko ñeenti xibla bitig bi. Xooj ci, wis ci, sangu ci 7 fan. Waaw, sangu bi dafa baax ci côté nit kuy yàqule daal.
Waaw.
Wala gis nit ku amoon benn Mu commencé di yàqu, wala kër gu waay di gent.
Maanaam am boutique muy gental.
Yooyu daal da cee baax, boo koy day baax. Lamine, bii nga gis xam mooy lanam?
Mooy lan?
Kii mooy xasum daqaar.
Xasum daqaar.
Dafa baax ci wàllu maanaam ku bëgg a am dara.
Waaw, bii de war naa saf moom.
Sa affaire dëgër daal.
Waaw.
Daqaar moom dafa baax.
Waaw.
Moom at li ñuy wax uul at reenu sump ñoo yem ci wàllu ubbeeku ak timbil timbil. Boo koy faral di laal moom, boo tëju woon moom da ngay tijjeeku.
Ya.
Kii moom maa ko.
Dee leen koy laal nag.
Bii nga gis nag moom la ñuy wax ngeer. Ngeer dafa baax ci maanaam koo xam ne wërsëgam tamit dafa xaw a yéex.
Ndeysaan.
Ku bëgg wërsëg bëri.
Waaw.
Day jël ngeer nga koy sangu lu bëri, reenu ngeer. Day ubbi wërsëg. Lamine, xam nga bii ban la?
Booba ban la?
Ndeeru ndarkase. Ndarkase dafa baax ci jabet, day yokku maanaam doole ci jabet. Nga xam ne yow.
Waaw.
Sa jabet day équilibré wu ba doo man di am yenn jafe-jafe yi ci sa wàllu jabet daal. Ne tension bi day baax. Moom it wàllu tension da cee baax, mooy ndarkase. Boo koy baxal di ko naan, tension bu normal ngay am. May naa ko gratuitement. La xam nga bii ban la am?
Waaw.
Kii la ñuy wax ndandom. Ndandom mooy biir buy métti. Dafa bëri ci jeune fille yi. Rab yi dañuy faral di siéger ci jigéen ci seen biir yi.
Waaw.
Boo gisee ñoom toujours ñu am problème mu biir, ñoom jigéen ñi, ak affaire faru rab wala seen règle yi di xaw di métti, ndandom lañ gisagul. Buñ koy faral di ko utiliser lu bëri ndandom, da ngay gis ne ñoom seen règle yi day dana normal.
Dafa commencé normal.
Ba pare ñoom it danañ gaaw di kii ba ci côté am doom sax, moom da koy mooy nandom. Boo koy faral di ko sangoo nandom, da ngay di ko naan, da ngay am doom bu gaaw. Boo yàggee toog amoo doom, da ngay am doom. Bii nga gis xam mooy lan, Lamine?
Waaw.
Kii mooy xobu olom. Xobu olom dafa baax ci feebar. Ñoo ngi jëm ci nawet.
Waaw.
Feebaru xale yi, olom ngay jël lu bëri baxal ko di ci sang xale yi ñu siy naan. Feebar at jinne at rab at waru seytaane.
Na leen may jàmm.
Olom da cee baax, boo koy faral jëfandikoo da ngay gis sa bopp bu baax a baax.
Tabaarakallah.
Bii nag laay tëjee mooy sawat. Sawat moom day baax ci affaire seytaane. Ndax nawet bii ñu jëm, affaire seytaane yi day bëri ak oto yi nga xam ne dañuy gaaw di accidenté. Te fan yi nawet, Lamine, accident yi daa bëri.
Accident yi, waaw.
Nañ jël sawat di ko takk seen oto yi. Boo ko takkee ci oto, oto bi du mës a këpp, du mës a accidenté. May naa boobu, wasalaamaaleykum.
Ci Cheikh Ass Barham la ñuy tëjee mbir mi.
Waaw.
Bu ne wasalaamaaleykum rek, dama naan caaxaan faaxe. Mais Cheikh bi, les révélations de Cheikh Ass Barham mënu cee ñàkk, ndax Sénégal, Afrique, adduna bi en quelque sorte ñoo koy xaar. Dañuy bàyyi bu Cheikh Ass tëmbalee émission, ñu avance ba ci révélation yi, seetaan ko doog a dëppaat, seen xel dal. Ndax lomotif yeeg kaa yeeg ñi war a faloog ñi war a daanoog mbër yi war a daan ak lépp, Cheikh Ass fi la koy dëxëñ. Cheikh Ass Barham, révélation tey yi dina tàng, dina neex, waaye dina doy waar. Bismillah.
Sire jande wara jande sunkute mangala.
Hein?
Ah, Lamine.
Allahu akbar.
Lamine, tey révélation yi tàng na de. Lamine, dama gis nit ku nekkoon ci état.
Ci nguur gi.
Bi passé. Nguuru Macky Sall bi. Waxoon naa la arrestation yi. Mooy la am na kuy gën di wax, l'histoire m'a donné raison. Kii nag ci affaire audit yi mooy doon première personne buy dugg ci semaine bi. Première personne buy dugg ci audit yi.
Ayyo.
Jabaram ji mu yor.
Waaw.
Nañ ko téye parce que jabar ji.
Waaw.
Affaire yi mën na ci laalaale. Bu ñu yóbbu waa ji, crise laa gis ci jabar ji. Crise. Crise buy am. Ay Lamine.
Wo.
Jógee ko aéroport, ñu jàpp nit ki ca mbër ma. Mu ngi nii tukki rek ñëw ñu jàpp la mu la ko waxoon ne la am na nit kuy jógee réew ma, ñeneen ñiy ñëw ñu leen jàpp ci aéroport ba. Lac de Guiers laa wax, l'histoire m'a donné raison. Kii nag ab politicien la boo xam ne ci parti APR la newoon.
Waaw, leer na.
Tukki woon génn di ñëw, ba muy ñëw ñu déclaré ne yegsi na, DIC di ko jëli.
DIC jëli ko këram.
Mu ngi nii, arrestation bu gaaw. Ay Lamine. Parti politique boo xam ne dina taxawaat lool muy Pastef. Damaa gis sax ci biir Pastef boobu ay nit yu bëri newoon ci yeneen parti di jéem a dugg di loolu ci biir, ndax damaa gis doole goo xam ne siège bu mag bu ñuy inauguré, mbooloo mu bëri buy taxaw di wane seen doole.
intégré
Ay Lamine, loolu da nga ko gis yàggul.
Yàggatul.
Politique transhumance yi ma la wax boobaa nag nga koy gis muy tàmbale. Opposition bu bees peq buy am. Ku gëj a wax ci politique, Ngeen koy gis muy génn di attaqué. Waxoon naa la kañuy jàpp kii keneen la ko taxawaat. Ay Lamine.
Ay sëñ As.
Affaire yoon laa gis de ba tey jóge gu ma fa de.
Justice.
Mu ngi nii ba tey. Benn politicien bu jigéen.
Ya. Ya.
Attaqué sëriñ waxtaan. Dem ak moom ci yoon ba moom it mu wax wax joo xam ne ci yoon la ñuy mujj ñuy condamné jigéen bii. Politicien bi. Ay Lamine.
Ay sëñ As.
Mbir maa ngi ëpp doole de.
Mi ngi jug de.
Ba ne gis nga lii ma gis nii mu leer ci kanam ci politique bi, damaa gis ay jooy ci beneen côté ci ñu bëri ñu yaakaaroon ne bàyyi nañ leen seen mbir di jógaat. Ay Lamine, waxoon naa la sax.
Waaw.
Ay doomu politiciens yu mag yuy am jafe-jafe ci wàllu drogue. Yaa ngi fàttaliku drogue boobu? Gis nga, l'histoire m'a donné raison, mu ngi nii. Am na leneen luy feeñaat ci politiciens yu mag yu nekkoon ci réew mi.
Waaw.
Ci mbiru xaalis boo xam ne jaarutoon yoon ñu leen di jàpp.
Xaalis bu ñu rawale wala xaalis foofu yeeg yooyu?
Xaalis boo xam ne dañ ko yoroon ci ay fonctions yi ñu leen joxoon, jaarale ko ci yoon, ñu leen di yóbbu ci yoon, xaalis boobu moo leen di yóbbu ci kaso. Ay Lamine, jàpp yi prison yi waxoon naa la dina bëri de.
Waaw.
Tàmbale waat na nii, waxoon naa la semaine bi ñëw na nii.
Nungu si na ngi.
Dugg na tey, am na yeneen politiciens yi duggaat. Coup d'état, trois morts.
Fan?
Ca Guinée ak ca RDC. RDC moom dañoo rëcc, waaye amoon na trois morts. L'histoire m'a donné raison. RDC ña fa nekk di ay sénégalais nañ moytu, am na beneen coup d'état bu ñuy préparé waat. Mu ngi ñëw. Ay Lamine, tremblement de terre moo la waxoon ci Afrique de l'Ouest, yënga koom Guinée. Fan yee la am. Lamine, yaa ngi documenté wu dem. Am na tremblement de terre bi passé mooy la ci Afrique de l'Ouest.
Soriwuñu.
Bëgg naan ma mbaa du Sénégal, may la.
Man la soriwuñu.
May la soriwuñu. Guinée Bissau la woon.
Waaw.
Amoon na fan yi. Am na beneen tremblement de terre buy am.
Yëngu-yëngu.
Ah, bii dëkk naar la. Waxoon naa la fi. Bii nag
Sëñ As, bu Maroc bi nga ko waxee polémique amoon na de.
Beneen dëkk naar, tremblement de terre bu ñu jógee ko ci Guinée fa lañ jëm, nañ gaaw waaj. Xam lan laay bañam. Wax dëkk bi moo ngi nii jege nañu de. Ñuy tiitaat tremblement de terre beneen bi amaat.
Dëkku naar.
Bii moom dana ëpp 60 morts. Tremblement de terre bu doy waar. Ay Lamine.
Cheikh As.
Affaire drogue ba tey de, jàppaat bu am solo bu may gis muy bëri te muy amaat ci affaire drogue yi. Ay Lamine, am doom sànni. Mu ngi nii waat de.
Thione Seck wayoon na ko de.
Yàlla def jàmm mu koy def ba affaire bi di feeñ ñu koy jàpp. Lamine, mariage yi.
Tàmbali.
Allahu akbar.
Maa ngi ci.
Fan yi yëpp gëj naa génn, gëj nga def mariage. Kii ku siiw la koo xam ne. Lamine.
Waaw.
Ah, ab nit ku siiw la ci TikTok bi de. Muy marié bu siiw, ñëpp di ko dugalaat. Yéen seen site bi Allô Sénégal ñoo koy njëkk a dugal. Moo ngi nii.
La ilaha illallah.
Siiw. Ay Lamine.
Cheikh As.
Agression yi. Temps yi bëri na de. Waxoon naa la ko ci émission mujj, l'histoire m'a donné raison. Gis naa ci nag groupe boo xam ne dañoo songoom ab banque, jël fa millions yu bëri, ñu leen di jàpp. Waxoon naa la ka rayoon nit ka ca Thiès.
Waaw.
Jàpp nañ leen, l'histoire m'a donné, ñaar lañ. Gis nga de.
Waaw.
Randu génne na ko.
Ramlu.
Danañ feeñalaat ñeneen. Ay Lamine. Agression yi nañ moytu de. Nit ñi fii ba Tabaski nañ gaaw tëj seen buntu kër yi.
Waaw.
Damaa gis kër yi ñuy song, gis nga fan yi songoon nañ benn kër de fële ca Dakar.
Waaw.
Fii nag moom maa ngi gis beneen kër gu ñuy songaat, kër goo xam ne nit ki ko moom, nit ki moom kër gi.
Waaw.
Politicien bu mag la woon, bañ fay jël alal yu bëree bëree bëri bëri bëri. Ay Lamine, rey yi. Waxoon naa la rey yi de.
Waaw.
Kii si wàllu Tabaski, xaru Tabaski, jaay ma ak jaayu ma la. Ci biir daral ba ñuy jamante ay nitu pël.
Moo mbaa Tabaski jar na ko.
Wallaay lisim. Ay Lamine, xar di manqué lool ci période bii.
Alerte ministre bee ko moom kon.
Nañ gaaw jóg. Xar dana manqué. Waaye bu ñu demaatee tuuti da nga gis rek xar feesaat dell ci kii bi.
coggal
Daara na cité yi mu la waxoon. Léegi mu commencé. Prix yaa ngay yokku de. Prix yi mu ngay wàññeeku de.
Waaw.
Léegi ñu commencé ko. Fan lay tàmbalee? Mburu ma la waxoon. Da nga gis léegi. Ay Lamine.
Léegi prix yi wàññeeku de.
Mbër bu mag buy bàyyi bëre. Mbër bu mag.
Kooku de xam naa ko.
Day bàyyi bëre de, gis nga. Ay mbokkam ñoo koy dajale na ko sëñ waay, sa waay. Neexul ba neexul mais.
Bawal.
Bàyyil. Mbër bu mag ci biir arène bi.
Waaw.
Di bëre. Di am défaite bu métti waat àddina bi.
Défaite.
Bu méttee métti métti métti. Moom it mooy taxaw ne ci biir combat bi di jeex.
Waaw.
Muy simmeeku naan bàyyi naa. Mooy day bàyyi bëre. Écurie bu mag ci Dakar. Day bàyyi bëre de. Ay Lamine, mbër yi. Damaa gis mbër moo xam ne dina am problème muy xeex ak nit. Dóor ko ba waa ji nekk ci duggante rek, certificat médical, ñu koy jàpp ci kaso. Beneen mbër bokkut ak Lac de Guiers bii boobu beneen la. Ay Lamine, mbër yooyu.
Dana nekk si jafe-jafe de mbër yi fan yi. Waxoon naa la fi arène bi at mbër yi nañ teey ci at bi, seen at la.
Waaw.
Ay promoteur làmb yuy tëgg combat tuuti, combat yi di am jafe-jafe ba beneen promoteur di ko tëggaat ndax problème de moyen.
Ah.
Sponsor. Mu ngi nii, combat bu mag ñëpp di ko xaar, muy avorté.
Muy avorté.
Mu ngi nii, accident yi. Lamine, Damaa bëgg nag nit ñi gaaw wut reenu pogo yi, moom lañ gis ki at glace.
Day taali.
Bëri na fan yi de accident yi. Dafa am jinne yi siège ci réew mi, fees bi dell. Ñu ngi daanal oto yi rek di këpp. Lamine, xooloo fan yi këpp këpp oto yi ñu mu bëree.
Waaw.
Waxoon naa la ko ca émission yi mujj na la soow la dëkk bi soxla. Wax wan nañ ko 70 yoon. Ne la soow la rab bi wax.
Mais tey ñu ko def njar saraxe ko.
Moo tax Ay dee ndaw yi dugg na ci géej gi de.
njar mu sedd nag.
Waxoon naa la ko tàmbalaat ne plage yi, géej gi, xale yi, vacances yi yii di ñëw.
Mbëkk mi.
Dee yu ndaw yi dana tàmbalaat de. Géej géej gën a rëy rey at plage yi at ndox mi. Ay Lamine. Deux musiciens yuy juboo yi ma la waxoon, Sidi Diop ak kii, ab clip laa gis. Dama doon wax sànq gi ñu waaye ron moom tey lu ma bu neex at jàppale bu baax, dem ba benn ci musicien bu mag buy dem Zénith di jàppale Sidi Diop, moo ngi nii.
clip Waaw.
Àddina yëpp di tàccu. Ay waay, ay Lamine, Zénith bi.
Zénith Sidi Diop.
Ay waay, ñii naan ay du neex ak ay waay, ñenn sa naan ay dana dee. Ay waay, ni bàyyi xale bi, xale bii ma gis.
Yoonam tracé nañ ko de.
Ay, kii dafa am wéeruwaay bu dëgër bu mu nekk jamono ji, te ku ko moytul de da nga am problème de.
Waaw.
Parce que gis nga xale bi, taxawaay bi mu taxaw nii, position bii.
Waaw.
Beebu ko moytu ko, dina réussir bu total bu ñëpp waaru.
Moom Sidi Diop.
Ay Lamine, date bi ñuy jàpp, beneen date bi ñuy jàpp.
Waaw.
Après Zénith, date bu neex, beneen neex ba waa Zénith naan nañ dolliwaat beneen date. Ñu koy def beneen date boo xam ne day mooy ëpp doole Zénith.
bokkul ak le
Ay Lamine, attaque boo xam ne dana am ci nit koo xam ne day doo ba mu yàgg rek ñu attaqué ko ci mbir mu doon wax ci benn kilifa, kilifa gi mel ni ay taalibeem ñooy song waa ji.
Waaw.
Dóor ko dóor yi métti.
Règlement de Waaw.
Ay Lamine. Nañ moytu tuuti télévision yi.
Ndeysaan.
Dama cee gis ay télévision yi tëj, waxoon naa la ko de. Ma dal télévision yi lakk, télévision yi tëj. Damaa gis ci kaw seeni wàllu payoor yooyu dem ba ay nitu télé yu bëri yoo xam ne dañuy bàyyi télé daw dem ci yeneen ay kii seen site bi sax dina am ñu daw ñu bëri ñu fi ñëw. Ay Lamine, télévision yi ay jafe-jafe laa gis ci politiciens yi de.
Ndeysaan.
Ci télé yi de. Ay Lamine.
Waaw.
Sëriñ bu mag buy def discours.
Sëriñ.
Ñu koy jàpp, wax naa la ko, yaakaar naa mooy sëriñ bi nga ma wax, gis nga moo ngi nii.
Waaw.
Keneen la waat.
Imam Ndaw.
Bu ci wàllu gouvernement ñu koy jàppaat, waxoon naa la ko. Ay Lamine. Tëjee ko nag lii lu doy waar.
Moom lañ koy tëjee.
Lamine, lii moom ñeme ma koo wax.
Déet déet.
Lamine, dama gis ab feebar boo xam ne.
Feebar.
Ku ko defaat. Yaa ngi fàtte ba mu naan la promoteur bu am.
Waaw.
Kii de daf ma gis nit ku siiw. Ci réew mi di feebar. Urgence ñu ko évacué hôpital bu France. Bu yegg di dee, wasalaamaaleykum.
Allahu akbar.
Bu yegg di dee. Urgence.
Oh.
Siiw kilifa.
Tàggatoo émission bi mënta neex. Déedéet. Cheikh Ass Barham borom lijaaba. Borom Yàlla nañu Yàlla may Yàlla bu tàggee rek xam leen ni dafay am. Mënuñ koo mucc. Li ñu koy wan, li ñu koy dee, li muy gis. Déedéet, mënta doon hasard. Faw rek mu am. Kon rek dañuy njëkkantu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Cheikh Ass Barham, jaajëfal la képp a war askanuk Sénégal ci réew mi, ci bitim réew. Jaajëfal la moo ñu war. Ndax lan? Yaa ngi def ñu ciy teg suñu bët, yaa ngi wax ñu ciy teg suñu bët, te yaa ngi insister di insister. Nañu jug ci kaaraange, yaa ngi koy insister, waaye accident yi yaa ngi ciy insister, arrestation yi yaa ngi ciy insister. Cheikh Ass Barham, jàmm rek ngay am. Jàmm googu la ñuy ñaanal askanuk Sénégal, ñaanal ko say soppe, say am di jàmm, say xarit ak ñi la safoo, say taalibe. Ñaanal ko mbokki internet Allô Sénégal gépp. Jox leen dig daje ëllëg seen yeneen i émission. Jërë ngeen jëf.